Waaw, ñu njëkkee dugg si, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ni partager leen da ci am solo ndax ci la bokk. Di leen wax ni dimbale leen mboolem porteur de voix, nous les sacs à parole. Et moi, Moustapha, je dirais comme Aimé Césaire, ma bouche sera la bouche des malheureux qui n'ont point de bouche. Ma voix, la liberté de ceux qui s'affaissent au cachot du désespoir. Partagez leen, bu leen nay. Partagez jamono ji dafa mel ni seen bopp ngeen koy defal. Comme man wax ju may def nii, sama bopp laa koy defaral, waaye ñun ñëpp laa koy defaral. Dama bëgg ngeen xam ni dëmb wax naa leen ko, dam leen koy waxaat, ci guerre de l'information la ñu ne. Ñun wutuñu buzz ndax xamuñu ko, yaruñu ci loolu. Wutuñu nguur, bugguñu gis leen ma. Ñu simple lañu, ñu humble lañu, ñu modeste lañu, ñu discipliné lañu. Discipline is a key of life. Ñu xam suñu bopp lañu tamit, ñu am respect ci suñu bopp lañu, te am respect pour yeneen doomu aadama yi, rawatina ñu ñu respecté. Donc ci loolu nag lañ leen di woo, wax leen ni du gis leen ma moo ñu tax a jóg, ndax soxlaw ñu sax ku ñuy xam, soxlaw ñu sax xarit. Man wutuma fi xarit. Lu tax ma nekk fii mooy bëgg leen wax ni lii moo ñu war, te moo ma war, war leen, moo war Ousmane Sonko, war Guy Marius Sagna, war keneen ak keneen, même seen président jaam bi Macky Sall, looloo ko waroon. Waaye comme nag dafa nangu nekk as jaam, munut comprendre du ñu comprendre, wala sax bu ko comprendre du ko nangu def, ndax ruuxam mayu ko. Ruuxu jaam ruuxu jaam rek lay doon, ruuxu dof ruuxu dof rek lay doon, ruuxu vampire politique ruuxu vampire politique rek lay doon, ruuxu dictateur tamit ruuxu dictateur kese lay doon. Ñun nag ay ruuxu panafricain la ñu yor, ay panafricain la ñu jeex ci takk takk ci répp, dëgg ngeen te bañu ci leen. Donc ci loolu la ngeen wax ni na ngeen partager ba ñëpp di jot ci kàddu yii. Dama ne waxuma sax sama vidéo man, dama ne dimbale leen activistes yi yëpp nekk di wax, parce que nag gars yi ñun la ñooy seen, ñun ñooy seeni problème. Loolu ngeen xamul, ñun ñooy seeni problème, parce que ñoom wóor na leen ni ci seen axulaay taala que lu takk Sénégal ñoo ko taal, te ñun ñoo ko tey, ndax légitimité la. Ñoom wóor na leen ñoom ci seen akulaay taala que ñun ñoo toog ca garab yu kawe ya di xool lu nekk Sénégal, gën a xam sénégalais yi nekk sur place, mettit gi, douleur gi, rewandu gi, tartar gu ñuy dund ak injustice gu ñuy dund. Ñoom ñoo gën a xam ni ñun ñoo leen ko gën a xam. Looloo tax ñun la ñu gën a ragal ke yéen mii nekk sax sur le terrain. Moo waral signalisation yëpp du dara, moo waral ñu signaler compte yi, page activiste yi yëpp du dara, rawatina ñu mel ni man, les philosophes du marteau. Macky Sall a peur des gens qui ont la liberté d'expression. Macky Sall a peur des philosophes du marteau. Macky Sall a peur des assoiffés de pouvoir. Macky Sall a peur de tous les gens qui cherchent la liberté des Sénégalais, qui travaillent pour la liberté des Sénégalais. Macky Sall a peur de ceux qui veulent libérer l'Afrique définitivement. Macky Sall a peur de ceux qui veulent récupérer le pouvoir entre ses mains. Macky Sall a peur de moi. Macky Sall a peur de tous les activistes comme il a peur de Ousmane Sonko. Sama gaay, mojo mojo yu fi nekk ak RG yi, yéen sax dam leen di ñaan ngeen partager, ndax boo leen ñàkkutoon fulla ak fayda doo leen nangu sa lu ñeen di defloo ñu leen koy defloo. Munuma comprendre ab sénégalais bu wér, bu digne, bu normal, goo xam ne toogut ci intérêt personnel muy bëgg Macky Sall. Mënut ne sénégalais bu dul hypocrite Macky Sall dañ ko bañ par la force. Képp koo gis nag mu bëgg a Macky Sall, hypocrite la. Intérêt personnel moo ko tax a jóg, wala yëfi régionalisme moo ko tax a jóg, yëfi ethnocentrisme ak yeneen ak yeneen moo ko tax a jóg. Ñoom ñëpp nag jot nañu commencé téegal seeni ndey yi benn par benn ci biir réew mi. Donc dama ne dëmb dama doon wax ak ndaw yi Casamance yi, ma wax leen ni dinaa ñëwaat pour wax ak ndaw yi nord. Malheureusement, voilà, c'est normal, gars yi def géographie dañu wax am na ñu nekk l'est, ouest, après ñu ne le nord et le sud. Ñun mi nekk Casamance ñoo nekk au sud du Sénégal, yéen a nekk le nord. Hier j'ai parlé avec ceux du nord, aujourd'hui j'ai envie de vous parler, vous. Hier j'ai parlé avec ceux du sud, pardon, hier j'ai parlé avec ceux de la Casamance, le sud, la région sud du pays. Aujourd'hui j'ai décidé de m'adresser à vous, vous les jeunes, vous la jeunesse de Dakar, Thiès, Kaolack, Saint-Louis, vous les nordistes. Looloo tax sama titre bi ma ne leen Dakar ak Touba na saxaar. Ñu ma yàgg suivre nag dam leen di wax man Moustapha le philosophe du marteau, je n'ai jamais changé de dynamique et de stratégie. Je vous ai toujours dit, soo leen bëggee am ndam ci révolution gi gu ngeen mënee, da ngeen di paralyser Dakar ak Touba. Am na ñu ma wax ni waaye Dakar c'est possible, mais Touba titre foncier la, munut nekk foofu, ndigal la fay wàcc. Baye Fall yaa ngi foofu. Baye Fall yi ñoom xanaa du ñu ay sénégalais. Baye Fall yi ñoom duñu ay panafricain, duñu ay kémit. Baye Fall yi duñu ay ceddo, ñoom ay sëtu ceddo lañu. Daanaka doxalin ceddo la ñu yor, jikko ceddo la ñu yor. Kuy Baye Fall xam na ni ab ceddo la. Képp kuy woote Baye Fall xam na ni ceddo la. Yéen a gën a xam ni Ibra Fall ab ceddo dëgg la. Te ab ceddo du nangu nooteel. Ab ceddo as jullit sax ci gàttal warut nangu ku koy noot. Donc ñi ne leen Touba Baye Fall yi yafa ne ndigal la ñuy topp, lu xalif bi wax ci loolu la ñuy dox. Kon xanaa Baye Fall yooyu noonu duñu ay nit yu ñuul. Serigne Touba moom lu mu doon xeex bi xanaa ñoom dañ kaa fàtte. Ñoom xanaa dañoo fàtte ni Serigne Touba noote la taxoon ñu dugal ko ci ab gaal, yóbbu ko, fas yéene ko bëgg a toroxal, yóbbu ko ca Gabon, def ko lu ne. Tey lu seeni frères yi der gu ñuul yu fa nekk nekk ay jaam, kenn ci di Macky Sall, keneen ki di Idrissa Seck ak ñoom Moustapha Niass ak ñu fi jotoon a jaar yëpp, ba kenn sa am ñenn ñi ay taalibe lañu seeni biir. Xam ngeen ni Abdoulaye Wade moo gënoon ci président yi Sénégal, waaye ca fin ba dafa doon jaay Sénégal, doon topp nguur, te ab taalibe la, murid la woon, murid la woon, murid la woon. Donc ñooñu ñëpp tey ñu ci gën a bëre nekk ay homme politique di woote mouridisme, gëmuñu Serigne Touba, ndax lu Serigne Touba doon def fii, lu mu doon xeex, musuñu taxaw ñoom ñu koy xeex, musuñu ko gëm. Kon Touba dafa war a boy, dafa war a saxaar, Dakar dafa war a saxaar ci fu ñu jëm nii ak gaay yi. Kon jeunesse su Touba ak jeunesse su Dakar, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Est-ce que ya ngeen di xool? Est-ce que ya ngeen di xool? Ya ngeen di dëgg? Est-ce que da ngeen di dëgg? Ma lakkal leen tuuti olofu Gambia. Je ne fais pas de comédie. Je ne suis pas un comédien. Je suis un philosophe. Je suis un digne Sénégalais. Je suis un panafricain. Je suis un politique rebelle. Te Serigne Touba ma gënoon doon rebelle fuuf. Serigne Touba ma gënoon nekk jàmbaar fuuf. Serigne Touba ma gënoon nekk panafricain fuuf. Serigne Touba ma gënoon nekk bañkat fuuf. Serigne Touba as jàmbaar la woon. Serigne Touba kenn du ko noot. Serigne Touba nangut nooteel. Léegi comment ça fait que tey man ma nekk taalibe Cheikh Ahmadou Bamba, Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mooy jaamu dëgg, mooy jaamu Rasul, mooy jaamu dëgg rek. Te sama sëriñ di Xaadimu Rasul doon jaamu dëgg di la suur Rasul mooy yonent, yonent mooy dëgg rek.
Doon bañ ku koy noot, doon bañ kuy noot xeetom. Tey ma gis ay nit yu ñuul, du ay nasaraan laa gis de, du ay naar tamit, ay nit yu ñuul yu jógee ci ay université nasaraan, ñu leen di wooye intellectuel, niroo lool ak man ci colin. Loolu tax Sénégal wax naa leen, man mii sax bu ma ñubbiwaatee Sénégal bu leen ma wóolu. Philosophe bi mooy wax ak yéen. Quand je vous parle de moi, je vous parle d'eux. Hélas, comment ne le sentez-vous pas, insensé qui dira que je ne suis pas eux? Quand je vous parle de moi, je vous parle d'eux aussi. Hélas, comment ne le sentez-vous pas, insensé qui dira que je ne suis pas eux? Loolu tax ma ne leen mboolem homme en costume, seen étudiants yi ñu envoyé bitim réew, Sorbonne, université yu mag yu nekk Angleterre, États-Unis, bu ñu ñibbisee, boo leen jël seeni ruux ak seeni xel ak seeni xol jox leen ko, ñoom ñu bëre ci ñoom ay jaam lañu. Seen papi ak seen nijaay ñooy diriger Sénégal jamono ji. Lu Cheikh Ahmadou Bamba bëggoon yépp, Maam Baay bëggoon ko, doon di ko liggéey, El Hadj Malick Sy bëggoon ko, Bunkunta Ndiassane, Limaamu Laay, Aline Sitoé Diatta, Lat Joor, Awun Sané, loolu yépp la ñuy ñëw teggi, samp lu nasaraan gi bëgg, lu nasaraan yu bëgg ñuy waxee noonu la ñuy waxee, noonu nasaraan yu bëggee ñu jàng noonu la ñuy jàngee, lu mu wax ñu def loolu la ñuy def, politique bu mu imposé moom la ñuy accepté. Du ñu yem nag ci loolu, ñu paccoo alal askan gi yépp seeni biir, ñun ñu nekk seeni jaam, ñu ñuy toroxal. Ku feebar doo faju, ku xiif doo lekk, ku mar doo naan, ku bëgg a liggéey doo liggéey, ku pare jàng war a xëy doo xëy. Da ngeen defe ne Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bu ko fekkee woon li ni mel dina toog di ko seetaan? Da ngeen defe ne Bamba Xaadim Rasul lii bu ko fekkee woon, dama ne dina génnee jaasi dem xare, ndax amul lu gën a métti sa propre frère, nit ku ñuul gu mel ni yow, lu nasaraan gi doon def ci ak naar ga ca kaw, mu taxaw war a taxaw siggil sa der ci kanam aduna gi yépp, moom mu tourné vestom di la toroxal. Du ñeneen yi wax rek mu ne gongo, lu ñeneen yi bëgg rek mu ne gongo, yow na nga torox rek, moom yoonam nekku ci, mais lu tubaab ba bëgg ak naar ga baax na. Léegi lu tax nag Touba warut boy? Ñeneen ñi ne ma ah booy bi booy Sonko la de, Joolaa la de, waa Casamance la de, moom mooy wax nii, bu leen ko déglu. Joolaa la de, waa Casamance la de, waa Sonko la de, moom mooy wax. Man frontière yu nekk seeni bopp nekkut sama bopp, man sama bopp amul frontière. Wax naa leen man xam nga lan mooy sama identité, mooy mélanine. Mélanine loolu lu Cheikh Anta Diop defoon liggéeyam ay jamono, sonn ci lool nag, nekk di tëju ci laboratoire am pour démontrer aduna gi dafa am lu nekk ci der gu ñuul te nekkut ci yeneen der yi. Man loolu kese doy na pour ma bokk ak yéen. Soxlaw ma nekk murit, soxlaw ma nekk tijaan, soxlaw ma doon chrétien ak jullit, soxlaw ma doon tous pour bokk ak yéen lu dul loolu. Loolu kese laa soxla, même bu fekkee am na lu ma gëm, même bu fekkee as jullit laa, mais yooyu yëpp dam leen ne tey jamono jii ci combat gu ñuy mëne, loolu yëpp laa teg fee. Xoolee leen ma ni ab nit ku ñuul biy wax ak yéen, pas ab joolaa wala ku dëkk Ziguinchor wala ku dëkk Casamance buy wax ak yéen. Dafa am lu nekk di xew Sénégal te yàgg na di fa xew, du tey, te ñun dañ ko war a bañ. Mooy nooteel gi. Nasaraan gi dafa am ay schéma yu mu fi bàyyi, mu yor télécommande am fee toog ca bureau di manipuler suñu dirigeants yi comme ay robot. Lu mu bëgg rek loolu la ñuy def. Amuñu benn vergogne, amuñu benn vergogne, pardon, amuñu benn rusukaay, amuñu benn fulla, amuñu benn fayda. Seen xam-xam sa dañ ci lab, mooy am xam-xam ba pare nga lab ci. Lenn kese mooy tax ñu wute ak yéen, mooy yére yu valeureux yu ñuy sol te luñ ko jëndee seeni kees lañ ko jëlee, ak diplôme yu ñu denc seeni tiroir te diplôme bi luñ ci jàng duñ ci njëriñu pour dimbale seeni xeet. Loolu kese la ñu wutee ak yéen, mooy mallette yu ñu yor te seen alal la dañ kaa sàcc, ñu ci gën a bëri ci ñoom. Kon Touba mënoo leen wax ni yéen da ngeen gëm Xaadim Rasul, da ngeen gëm Serigne Touba ba pare di nangu Macky Sall ak ñu mu ànd ñuy xeex pour lu Serigne Touba namoon Sénégal bu mu sotti bu mu am. Loolu da ngeen ko war a bañ. Loolu tax Touba dafa war a saxaar, Dakar dafa war a saxaar.
Bu ma kenn wax nag Touba titre foncier la. Yéen xam ngeen bu baax ni màggal bu jotee waa Touba kese taxuñu màggal doon màggal. Xam ngeen bu baax lu may wax. Xam ngeen ni màggal bu jotee waa Touba kese taxuñu màggal doon màggal. Ñuy tax Touba saxaar, ñuy tax bool yi tooy lépp neex, ca région yi lañ jógee de. Am na sañuy jógee ba ca Casamance. Murit yi ak a ñoo bëri ca Casamance. Am nañ fa ay juma sax, am nañ fa ay juma. Liggéey Serigne Touba bu leen ko jël sas ko Touba kese. Serigne Touba liggéeyam c'est universel. Humanité bi sax la soxla, aduna gi. Bu naar ya jotoon ci, bu fekkoon as naar la, di ngeen xam dëgg-dëgg yoroo leen nit bu ndaw. Te kooku musul nangu lu ñuy def sénégalais yi tey ñu leen koy def, musu ko accepter. Bind yaa ngi foofu, dem leen xool. Dëgg rek la doon défendre. Bañkat la, musut nangu ku koy xeeb, musul nangu kuy xeeb xetom. Donc intellectuel yooyu ñibbisi tey di leen noot. Macky Sall kenn la si, Idrissa Seck kenn la si. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne comme ñun suñu diine dafa wax ni nit bu faatoo nga wax lu baax ci moom. Wax naa leen ñun panafricains yi loolu bokkut suñu humilité ak suñu modestie. Mais comme man jullit laa, dinaa bàyyi foofu tuuti bañ yam sama sëriñ yi mere ma. Mais am na ñoo xam ñu ngi seen bàmmeel ya ci la ñu bokk. Du ma wax lu bëre si ñoom. Ñi leen di wooye homme d'état, ñu bëre si ñoom nag dañoo sàcc seeni alal balaa ñuy dem. Bu ñu paree, bu ñuy dee, dañ leen décorer, jël suñu drapeau lal ko seeni cercueil, gunge leen comme ay nit yu diñ. Te Yàlla xam na ni yóbbaale nañ lu bëri si seeni ñax ak seeni alal ci lu dul dëgg, ngir politique, ngir politique. Te loolu Serigne Touba da ko doon xeex, El Hadj Malick Sy da ko doon xeex, Baye Niass da ko doon xeex, Maam Abdoulaye Niass da ko doon bañ, Bunkunta Ndiassane da ko doon bañ. Serigne Touba ci lu mu doon xeex yépp, boo leen ci génnee diine, panafricain la, panafricanisme la doon défendre, der gu ñuul la doon siggil. Looloo tax nag naar ya duñ ko tudd lu bëre de, te moo sut seeni maam yu bëre, moo raw ñoom seeni maam yu bëre. Idem pour Mame Baye, raw na leen de. Mame Baye raw na seen maam yu bëre, mais duñ ko tudd de, parce que du naar. Dafa jot na ngeen xam ne seen maam yooyu gannaaw ga lépp der gu ñuul lañ doon siggil. Wax nañ leen ni Thomas Sankara moo fi waxoon le marché africain aux Africains, mais laata Thomas Sankara di ko wax, Mame Baye ba ko wax, bind ko, le marché africain aux Africains, def tuuri Afrique, dem gis dirigeants yi, ñoom Kwame Nkrumah yëpp wax leen, ñoom Gamal Abdel Nasser, ñoom ñëpp mu wax leen le marché africain aux Africains. Kooku du panafricain, kooku du patriote, kooku du panafricain, du patriote. Léegi comment se fait que tey ngeen naan ñooñu taalibe ñooñu ngeen ba pare ngeen nangu ay nit nekk seeni biir di leen noot, seen añ, seen reer, seen i ndékki, seen fajokaay, seen njàngeekaay, seen liggéeykaay, lépp ñu jox ko yeneen xeet yi. Ngeen nekk ay jaam biiru Sénégal, ngeen nekk ay jaam seen biir réew. Est-ce que loolu ab sénégalais bu diñ dafa war a accepter lu ñu mel? Est-ce que ab sénégalais bu yeewu, bu xam moom mooy kan, ab africain boo xam ne xam enjeu yi actuellement adduna bi nu muy fonctionner, war na accepter 21e siècle, ñu nekk 2023, ñuy jëm 2024, ba tey Sénégal moomul boppam? Est-ce que loolu war ngeen ko accepter? Loolu nag lu ma leen liimal nii yëpp pour ñoo xam ne dañuy jàpp ni affaire de région la, affaire de diine la, affaire de tarixa la, affaire de xeet la, waaso. Jàppale ni lu ma leen liimal nii yëpp la Ousmane Sonko loolu la jote ak waaja. Du nekkoom Casamance, du nekkoom Ziguinchor, du nekkoom Joola lañ ko meree. Déedéet, sàcc yu ñu nekkee, yëf yu bon yu dëggandeem yu ñu nekkee ci biir réew mi, te waa ji wax ak ñu mu àndal lii dafa war a deñ. Mamadou Dia ak Cheikh Anta Diop lii la ñu soxla. Politique Mamadou Dia ak Cheikh Anta Diop la ñu war a andi. Bëgg a bëgg Cheikh Ahmadou Bamba, Mame Baye, El Hadj Malick Sy, Maam Abdoulaye Niass, Limamou Laye, seen bëgg a bëgg ci Sénégal loolu la ñu war a teg. Suñu kilifay baax yi, Aline Sitoé Diatta, Lat Dior, Aoun Sané, ñooñu ñëpp, Fodé Kaba Doumbia, Soundiata Keita, Soumaoro Kanté, lu ñu yéene woon nit ku ñuul ci loolu la ñu war a ne. Wax jooju Ousmane Sonko wax loolu, Njoya le roi réformateur Bamundi Cameroun, lu ñu yéene woon africain yi te Ousmane Sonko bëgg ko, loolu la Ousmane Sonko jotee ak gaaya. Mais du nekkoom Joola, du nekkoom Ziguinchor, du nekkoom Casamance. Lan mooy Joola? Lan mooy Casamance? Lan mooy Ziguinchor? Il faut nga nekk ab sénégalais goo xam ne da nga am mentalité bu tordu pour nga nekk ci dimension googu. Il faut nga nekk ab sénégalais boo xam dëgg-dëgg da nga feebar, wéroo, Xamoo yow yaay kan. Aliénation moo la jàpp, syndrome de Stockholm moo la jàpp pour nga nekk ci ay bubu yu mel noonu, ci ab jàngoro gu mel noonu, muy mu lay ante matin, midi, soir ngay fonctionner noonu. Bañ leen nekk ay jaam, bañ leen nekk ay jaam. Kon Ousmane Sonko loolu nag la jote ak gaaya. Loolu moo waral Adji Sarr existé, moo tax Mame Mbaye Niang existé, ak yeneen ak yeneen dossier yoo xam ne ñu ngi koy bëgg a teg ci ndoddom pour mën ko tere doon candidat. Mooy lan? Xañ leen yéen Sénégal seen liberté ak seeni développement. Ñii ñuy diriger nguur gi, boo leen joxoon ñi diriger Sénégal 50 ans, développement doo leen ko mus a am. Man maa leen ko wax, loolu dama leen ko rassurer. Ñoom ñu leen wër, ñoom ci seen kuréel yooyu, ku nekk dina doon millionnaire, milliardaire, dañu am lu ne, mais un développement, vous ne le verrez jamais, vous ne le verrez jamais, pardon, vous ne le verrez jamais. Un développement, le vrai, vous ne le verrez jamais. Quelques Sénégalais seront émergents et c'est des Sénégalais proches du pouvoir, ñoom ñooy émergents. Quelques Sénégalais seront développés, mais pas yéen, la majorité. La preuve, même 3 millions de Sénégalais amuñu liggéey, amuñu xëy, alors que vous êtes 18 millions de Sénégalais de nos jours. 3 millions sax amuñu xëy, xëy goo xam ne nguur gi moo leen ko assuré. Ñëpp ay manee bar lañu, ñëpp ay petit commerçant lañu, ñëpp ay taxalekat lañu. Ñëpp nag ñu ngi yaakaar ci seeni mbokk yu nekk bitim réew. Loolu tax ñooñu du ñu mën a réaliser dara, parce que lu ñu liggéey chaque weer faaw ñu yóndee. Bu ñu waroon a tabax dara wala taxawal entreprise sax, du ñu mën a taxawal entreprise, faaw ñu yóndee. Oxa Sila, maa ngi lay nuyu di la ziar. Wax nga fi Serigne Touba musul sol mbubu naar. Wax nga dëgg, Serigne Touba musul sol mbubu naar, musul gëm sa naar, te yonente gi du naar. Même bu fekkee Yàlla da leen wàccee seeni biir, Yàlla da ko wàccee seen biir, du naar. Da ngeen dof rek, réer, aliénation moo téye ñu bëri ci yéen. Looloo tax nag xamoo leen luy naar ab jullit. Serigne Touba musul gëm naar, musul topp naar, musul déglu naar. Naaree ko soxla, mais soxlawu leen, parce que moom ci biiru dinne gi deret ceddoom ba da ko ci dugal ba pare, mooy pouvoir am, te loolu la imposé boppam. Te ceddo du nangu injustice, du jubadi, du caaxaan, du sàcc, du fen, du wuruj. Ñii ñu leen di diriger ay yéeféer dëgg la ñuy niroo. Ñu leen di diriger nii ay yéeféer la ñu gën a nirool nit bu jub. Ragal Yàlla nekku ci ñoom, jub nekku ci ñoom. Looloo tax loolu noonu la ñuy jotee ak waa ji. Waa ji Ousmane Sonko, boo leen ko xoolee jàkk, xam ngeen Abdoulaye Wade nekkoon na fi taalibe murit. Abdoulaye Wade nekkoon na taalibe murit de, mais Ousmane Sonko ko gën a nekk taalibe de. Sama gaay, nekk taalibe taxut màgget, tax màgget taxut nekk taalibe de. Yàgg ci mouridisme tamit taxut nga gën nekk taalibe bu mag de. Taalibe mouridisme xam-xam la, baatin la, te amul sikk ni Abdoulaye Wade, Ousmane Sonko ko ëpp baatin ci diine, te moo ko gën a gëm diine di si dem ba jeex. Abdoulaye Wade nekkoon na fi franc-maçon, moom moo ko wax. Abdoulaye Wade nekkoon na fi franc-maçon, nekkoon naa ko waaye bàyyi naa ko. Franc-maçon kenn du fa nekk di ko bàyyi à 100%. Ñun xam nañu secret gaa ngi fii, mu ngi suñu bibliothèque yi, dañu waxante dëgg. Kon tey bu fekkee ab taalibe bu taxaw yor melo Ahmadou ci politique, nekk yor melo Mambaay Bunkunta Jaasaan El Hadj Malick Sy ci politique, doomu joolaa gi la de. Mu neex leen mu naxari leen, doomu joolaa gi la de, moom la. Te doomu joolaa gi nekk doomu Sénégal yépp, koo xam ne deretu alpulaar nga ci yaramam, deretu wolof mu ngi ci yaramam, mooy prototype fini di Sénégalais yi. Wax na leen ko, waxaat leen ko, wax leen ko. Yaayoom mu ngi ca Casamance. Xam ngeen ni yaayoom meer googu nekk ca Casamance du joolaa de, xam ngeen du sudis de. Te yaay gën na jege doom de. Bu doom di am 5 weer ak 4 ci biiru yaayam la nekkoon, nekku ci biir baayam. Kan moo làq doom? Baatin doom lan la? Du yaay. Est-ce que pap Zahir la? Yaay mooy baatin. Ousmane Sonko yéen la gën a jege doo joolaay. Bàyyi leen seen dof-doflu yu ngeen nekkee, seen dof-doflu yu ngeen nekkee, bàyyi leen ko. Yéen ñenn ñi de, ñenn ñi ñu nekk vers le nord, nekk ay jeunes yoo xam ne tey ba léegi da ngeen bañ utiliser seeni yuur. Gis naa seen live yu bëri ci TikTok bi, nekk ay hypocrite yu mag, nekk ay hypocrite yu mag. Gis naa nag seen live yu bidon ci TikTok yi, Ay waxum géwal, yëfi caaxaan, yëfi hypocrisie. As ndaw boo xam ne sa xel bu gënee toxu tuuti Sénégal, nga xam ne doo leen tous biiru Sénégal. Africain yëpp ñu ngi fipp pour moom seen bopp. Yéen ngeen nekk ci ay discours yu insensé. Waa ji di taxaw, ngeen xam ne boo leen wéeroo ci moom ngeen moom seen bopp. Mu am benn groupe ay meute de chien taxaw pour rendi ko seen kanam. Boo leen amoon dignité, as tuut dignité, da ngeen war a taxaw reyante pour loolu bu mu am. Loolu tax ma ne leen il faut Touba ak Dakar mu boy. Ziguinchor dinañu protéger seeni doom bu neexee suñu borom. Casamance bi yëpp, ils vont protéger leur fils, même bu fekkee ci ab deret lay doon. Casamance bi yëpp dinañu protéger seeni doom, même bu fekkee ci bain de sang lañ koy jëlee. On sera prêt à aller jusqu'au bout ak ñoom. Victorine Ndeye, defaral naa ko benn vidéo, naa koy partager après ci sama compte, parce que dégg naa benn frère am moom la ñuy jox ab mission salvatrice pour que moom mu utiliser appareil judiciaire bi pour liquider propre cousin am di frère am di Ousmane Sonko. Casamance kañ la mel noonu? Wax naa leen politique nag day dem ba yàq ab Casamance, def ko ab pourriture. Casamance musutoon indigne, mais xam nga rek boo yàggee nekk en contact ak ay microbe, ay virus, c'est comme le coronavirus rek, plus ngay jege ñu ko yor, plus yow it ñu lay contaminer. Donc Victorine Ndeye di sama mama, jigéen goo xam ne dama ko respecté woon trop. Comment se fait que ngay seetaan sa frère gu la jege ak ñenn ñu la jege ñi créer seeni schéma ci seen ethnie pour que yéen ngeen songu seen cousin du Ousmane Sonko ci lu dul dëgg? Yéen a gën a xam ni, parce que ay intellectuel ngeen, am ngeen esprit critique. Esprit critique lan lay njëriñ ab intellectuel? Au minimum vous avez eu bac. Bac ku ko am, am nga esprit critique, jàng nga philosophie. Munoo jàng philosophie ba pare amoo esprit critique, c'est impossible. Même boo amul bac, da ngay yóbbaale ab ñeex, mooy esprit critique bi, mooy raison, le bon sens, la chose la mieux partagée. Yéen a gën a xam ni dossier Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang yëfi caaxaan la, te Casamance kenn waru ko yónni ci li ñu mel mu ciy xeex. Kenn waru ko yónni ci li ñu mel mu ciy xeex. Doudou Ka waru ko def, Benoît Sambou waru ko def, Aminata Angélique Manga waru ko def, Assome Diatta waru ko def, yow Victorine Ndeye waroo ko def. Un Casamance bu digne warul def lool, warul def lool. Looloo tax nag j'ai préparé une vidéo boo xam ne maa koy monter, dina jàll ci sama compte TikTok Nayler TV ak sama compte Facebook bi, page bi. Dinaa fa dugal vidéo boo xam ne j'ai lancé un message à Victorine Ndeye et sa petite famille politique, xam ne ñoom la ñuy jox mission salvatrice bi. Def leen très attention, Macky Sall dafa am ADN génocidaire. Xam nga dafa am ay génocide par excellence, ay spécialiste génocide ñoo xam ne génocide ci seen deret la ne, naar ci la bokk. Am na nag ay communauté africaine yoo xam dañu yàgg nekk en contact ak naar ya ba ñu bàyyi leen virus boobu seen i ADN. Macky Sall ci communauté yooyu la bokk. Tour deret pour politique, pour pouvoir, du dara ci moom, te dafa bëgg yéen ngeen dugg ci loolu. Casamance melting pot la, musuñu reyante ci ay yëfi caaxaan. Essayé woon nañ ko fii ay jamono ca Joolaay ak Soose ya, jamono 1980 ca conflit ga de Mangagoulack à la gouvernance de Ziguinchor, pour que Joolaay ak Soose ñi laalante. Lu xewoon Rwanda ak Darfour dañ ko namoon ca Casamance. Suñu parents yi def preuve de grandeur et de loyauté et de vertu ba loolu amu fa. Kon tey bu leen nangu benn soi-disant président en perte de vitesse mu ñëw di leen utiliser yéen, yow Victorine Ndeye ak say cousin. Donc pour wax leen ni le Sénégal n'existerait sans la Casamance, le Sénégal ne serait sans la Casamance. La Casamance, c'est le poumon vert du Sénégal, c'est le grenier du Sénégal. Kenn mënul taxali Casamance ak Sénégal, te kenn mënul jaxase Casamance ak le reste du Sénégal. C'est une partie intégrante du Sénégal. Mais bu leen nangu Macky Sall Mu jaar ci yenn, mu duggunte ci yenn pour indi guerre civile ca Casamance, parce que dafa bëgg a jot Ousmane Sonko. Bu leen accepter loolu. Yow Victorine Ndeye, yow laay waxal, Victorine Ndeye, éviter loolu. Yow ak sa frère, yow xaw ma sa cousin la, xaw ma sa frère, xaw ma robe noire la, je sais pas quoi. Faites très attention, la Casamance est une terre sacrée. La Casamance est une terre sacrée, je le répète. Boo leen dof dofloo ba ngeen fa tuur deret cette fois-ci, vous allez le regretter fort, même après Macky Sall. Vous allez le regretter fort, même après Macky Sall. Muy yow, muy Doudou Ka, muy Benoît Sambou, muy Robert Sagna ak keneen ak keneen, Ousmane Sonko mënut nekk seen ennemi, c'est impossible, parce que defut lu ñaaw Sénégal ba muy nekk seen ennemi, impossible. Defut lu ñaaw Sénégal ba mu war a doon seen ennemi, c'est impossible. Même sénégalais yi sax yu nekkut ab Casamance sax xam nañu ni Ousmane Sonko mérité wut yenn ni, defut lu ñaaw. Lenn rek la jote ak gaayam, mooy ay mafia politique lañu, ay vautour politique lañu, ay adepte de la politique du ventre lañu, la politique du bonheur. Mu ne leen non, non, moi je suis un panafricain. Mu ne lii duma ko accepter, lu ñëpp moom ñëpp si war a jot, lii dafa war a deñ. Yeneen xeet yi waruñu xeeb, waruñu nekk toujours ci fatalisme, ndogalu Yàlla la, ndogal Yàlla la. Suñu suufi tànk yi alal la fa ne, gënuñu jàng, ëpp ñu xam-xam, connaissance propre. Nit ku ñuul moo ko yàgg yor. Ñun ñoo jàngal aduna bi yëpp luy science ak mathématique, physique et tout ça ak philosophie. Comment se fait que tey ñun ñoo xam ne nous sommes les pères, les précurseurs, les pères fondateurs de toutes les sciences, tey aduna bi yëpp, race yi yëpp war ñu raw ci kaw suuf? Ousmane Sonko nee ne loolu dafa war a deñ. Loolu moo waral Ousmane Sonko dugg ci xeex bi. Te yow Victorine Ndeye, diplômé intellectuel, nga yaru ca cosaan nga ca Casamance, tey ñu war a liquider sa frère, waroo ko fekkee, waroo ko fekkee. Yow da nga war a sa démissionner ca kuréel président, da nga war a démissionner, yow ak keneen ak keneen, même Doudou Ka, Benoît Sambou, yéen ñëpp, vous devez être digne, ngeen démissionner ci kuréel Macky Sall boobu, parce que c'est un président en perte de vitesse, c'est un président en perte de vitesse, un président en perte de vitesse. Lan ngeen koy doyee ba mu jara yéen ngeen nekk ci benn contact bu violent contre seen propre frère di Ousmane Sonko? Pour lan? Au nom de quoi? Au nom de quoi? Seydou Sané, président Casa Sport, au nom de quoi? Seydou Sané, président Casa Sport, au nom de quoi ngeen war a toog yéen ñu liquider seeni propre frère du Ousmane Sonko? Au nom de quoi ngeen war a accepter loolu? Seydou Sané, Robert Sagna, au nom de quoi? Doudou Ka, au nom de quoi? Benoît Sambou, au nom de quoi? Aminata Angélique Manga, au nom de quoi? Victorine Ndeye ak keneen ak keneen ak seen mbojo mbojo yu ndaw yi daw seen ginnaaw ca région de Ziguinchor, au nom de quoi ngeen war a accepter juste à des fins politiques politiciens? Ousmane Sonko du seen ennemi, il n'a jamais accepté d'être votre ennemi. Buy wax sax da ngeen di sentir benn genre convivialité, sympathie boo xam ne am na ko ci yéen, am respect boo xam ne am na ko ci yéen ci wàllum politique. Vous êtes et vous avez toujours été agressif envers lui. Vous êtes et vous avez toujours été agressif envers lui. Et toujours il vous pardonne. Chaque jour il vous pardonne. Bu leen indi ay xeex yu tar ca Casamance. Respecté leen Aline Sitoé Diatta. Respecté leen Ouane Aoun Sané. Respecté leen suñu maami yu nekk ca Pakaaw. Respecté leen Alfousseyni Diémé. Respecté leen Oumfansou Bodian. Respecté leen kilifa yu mag yu nekk ca Casamance. Jox leen cël kilifa yi nekk Casamance. Respecté leen ba Kolombaji. Respecté leen roi Oussouye bi nekk seen wet, nekk les gardiens de la sacralité en Casamance, les gardiens de la tradition casamançaise. Respecté leen sagesse ñooñu. Politique jarut yenn yi, politique jarut yenn yi. Respecté leen mémoire Casamance. La Casamance a toujours eu des morts pour le Sénégal. La Casamance a toujours eu des morts pour le Sénégal. Même bu fekkee auparavant suñu yeneen ancêtres yi, parce que révolté, parce que dans une rébellion, disait que la Casamance a ses morts pour la France et non pour le Sénégal. Mais la Casamance a toujours eu des morts pour le Sénégal. Respecté leen mémoire historique nit ku ñuul, respecté leen mémoire historique Sénégal.
Cheikh Anta Diop, Mamadou Dia, am na yoo xam ne mérité wuñu ko. Dafa am loo xam ne dañ ñu ko jox, connaissance bu leer nañ, quintessence science gu leer nañ, goo xam ne ah si côté yëpp, ci boor yëpp dañu taxaw ba nu ñu sangoo suuf. Am leen rusukaay. Donc lii benn message la rek boo xam ne dam ko bëggoon a envoyé moom Victorine Ndeye ak ñu mu àndal foofu, ñoo xam ne Macky Sall cette fois-ci dafa changer stratégie. Dafa defe ne pour atteindre Ousmane Sonko, il faut aussi s'en servir des fils de la Casamance ou une fille de la Casamance, comme ça ñu mën a atteindre seeni cible. Objectif bi mooy beneen camp bi ak beneen camp gi ñu laalante, mais c'est peine perdue. Joola, Baynunk, Séeréer, Njaago, Wolof, Halpulaar, xeet yi nekk Casamance yëpp, Pël, yéen ñëpp nekk leen benn. Casamance mosul nekk ñaari bopp, benn bopp rek la mës a doon. Te teranga la xam, teranga sénégalaise gu ñu leen di wax ca Casamance la fekkee baax. Sénégal benn bopp bu ñuy wax ca Casamance la fekkee baax. Kenn yabuñu te bu leen nangu ñu yab leen, bu leen accepter loolu. Dégg ngeen? Ñu dellu siwaat, revenons à nos moutons, revenons à nos moutons, revenons à nos moutons. Les gars, dañu signaler suñu page yi. Dama bëgg ku nekk ci yéen mu partager 10 fois ci plateforme Pastef yi yëpp, patriotes yi yëpp ak sénégalais yi yëpp, ñi xam ne l'heure est grave. Le Sénégal n'est plus un pays respectable et respecté. Le Sénégal n'est plus un pays de justice et de démocratie. Nous vivons une dictature, et la réelle, la vraie dictature. Donc pour wax leen ni lu tax ma ne leen Dakar ak Touba dafa war a boy, wax naa ca Murid ya. Dakar village la woon, lébu yi ak moom. Lébu yi, gis ngeen Kolobaan, Kolobaan su ma juumul, Kolobaan ma côté marché Kolobaan yooyu noonu, lébu yi fa la ñuy dëkkoon. Yeneen côté Dakar yi yëpp, c'était une plage laissée en rade et tout, c'était vide. Village la boo xam ne lébu yi ñoo fa dëkkoon. Sama benn sëriñ nekk ab jaaxanke, mu ne ma Dakar jinne gu fa nekk moo am doole, mooy jinne gi nekk. Gis nga océan, foo ko gis dafa am ay jinne. Mu ne jinne gu gën a am doole, moo gën a puissant, mu ngi Dakar. Moo doon xeex ak jinne Saint-Louis, parce que jinne Saint-Louis dafa bëggoon mboolo, bu Dakar soxla mboolo, ñu doon xeex. Waa Dakar, jinne Dakar wax bu Saint-Louis que dinaa la gañe, te su ma gañee xeex bi, nit yi yëpp ñuy ñëw Saint-Louis dañuy mujjee ñëw ci man ca Ndakaaru. Ñu xeex xeex bu métti, jinne Ndakaaru gi gane. Moo tax capitale bi ñu toxal ko, génnee ko Saint-Louis, indi ko Dakar. Loolu tax Dakar nag doon benn point de convergence. Loolu tax politique de concentration bi lépp nekk biiru Dakar. Dakar capitale symbolique la, politiquement symbolique, même bu fekkee Saint-Louis ak Casamance ay capitale symbolique lañu ci politique. Kaolack, Thiès tamit ay zone yu symbolique lañu ci résistance ak politique. Lat Joor fan la? Du Thiès? Buur Saalum, Buur Siin, côté Saalum. Nañu waxante dëgg. Sénégal foo lamb ay xeexkat ñoo fa taxawoon ba ca Casamance, ay bañkat. Comment ça fait que tey ñun ñu nekk seeni sët ñuy accepter yenn yi? Comment ça fait que tey ñun ñu nekk seeni sët ñuy seetaan yenn yi muy am, alors que mën nañu bañ? Gis nga, dee benn yoon la, du ñaar. Te dund ci kaw suuf dafa nul sax. Nga dee ci dignité fii, boo demee ca arjana, arjana du jeex. Suuf bee jeex, arjana du jeex. Ësël mooy fu ñu jógee du jeex, te fa la ñuy jëmaat. Mais fii nii transition la rek. Looloo tax boo leen xamee loolu rek, doo leen nekk fi di lijjante seeni bakken yi ba di seetaan ay nit di leen noot, di arracher seeni dignité. Kon lu ñuy def nii, di jàpp quelques jeunes di leen rey pour intimider leen, ngeen ragal bañ a gën, stratégie la rek. Ay stratégie lañu ci lu ñuy duppee machiavélisme. Xale bu jigéen googu ñu rey Ngor du dara de, c'est pour ngeen tiit bu leen gën, c'est pour que bu leen découvrir seen mission. Nu ko Frantz Fanon waxee, ba rëndëm ba lëndëm amee, crise réeroo am, jaay doole bëre, nooteel gi bëre, injustice gi bëre, peuple bu ne, génération bu ne, jeunesse bu ne dafa war a découvrir ab mission, soit da koy assumer wala mu trahir ko. Frantz Fanon moo ko wax. Mission googu noonu la ñu bëggut ngeen découvrir. Looloo tax nag xale bu jigéen googu ñu rey ca Ngor wala ca Yoff, c'est fait exprès, c'est pour atteindre leen psychologiquement, pour que bu leen découvrir seeni révolution, et c'est l'occasion. Kon da ngeen war a gën massivement, ngeen xam ne combat bi da ngeen ko war a vaincre.
Seule la lutte libère. Thomas Sankara dafa wax ni l'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul à son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte de ses maîtres qui prétendent l'affranchir. Seule la lutte libère. Boo leen buggee moom seen bopp, sama gars yi, faaw ngeen jóg xeex, xeex bu tar sa bu métti. Waa ji ñu bëgg leen xañ di Ousmane Sonko mooy seeni jàmm ëllëg. Waa ji ñu bëgg leen xañ di Ousmane Sonko, comme ni ñu ko defee Mamadou Dia ak Cheikh Anta Diop. Boo gisee lu tax ngeen seen papi yi ak seen nijaay yi torox ba tey, ñun ñuy continuer di torox, c'est parce que Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia ñoo dirigé wut Sénégal. Le fait que Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia dirigé wuñu Sénégal moo tax ñun ñuy torox nii ga tey, parce que ay nit yu dëggandeem ñoo yàgg diriger Sénégal. Tey nag histoire gay répété wu, histoire gay répété wu ci ndoddu kii di Ousmane Sonko. Te bu leen bëgg, bu leen nangu ñi xañ leen ko ñaari yoon, bu leen nangu ñi xañ leen ko ñaari yoon. Kon dafa jar ngeen reyante. Lumumba nee ne: si vous ne luttez pas, vous n'obtiendrez rien aujourd'hui et demain. Si vous ne luttez pas, vous n'obtiendrez rien aujourd'hui et demain. Lumumba moo ko wax. Te bu mu ko waxee, waa Congo ba tey jeunes yi nangu ñu xeex, ñi yàcc yàccaaral. Congo musul dox. Afrique, ku mësut xeex sa dara du dox, parce que la ñooñu ay martyr lañu. Un martyr prophète la en quelque sorte ci politique, prophétie la. Ñooñu bu ñu respecté wul seen parole, sacraliser seeni parole, bu ñu jógut xeex te ñoom waxoon nañ ko, dara du sotti, parce que c'est sacré, c'est de la prophétie politique, c'est de la prophétie politique. Donc pour wax leen ni Touba ak Dakar, lu tax ñu war a boy après résistance bu war a am Ziguinchor, déggu leen ma bu baax. Ñu bëri dañ ñu doon wax woy bëri ngeen wax lool, mais doo leen ñu jox ay stratégie. Wax naa leen, xam ngeen lu tax ñu signalé suñu compte yi? Parce que ñun ñoo toog ci taati garab yi di gis Sénégal ci nu mu gën a leeree, xam lu baax pour yéen. Xam ngeen lu tax ñun amul lu ngeen ni mën a dund Sénégal ci tartar te ñun dunduñu ko. Man dama nekkoon ab jeune, sama papa teel a gënd àdduna, bàyyi ma ci ay loxo frère am yoo xam ne nekk ay jàmbaar, bëgg ma lool, sopp ma, mais Sénégal, situation Sénégal mayut ay frère am sax ñu mën ma jël en charge en 100%, man ak sama sœur yi ak sama frère yi ak sama cousin yi. Sama papa sax bu mu doon dund sax, tellement Sénégal dafa métti, amutoon sa moyen yi moom pour jël en charge famille am, waxatuma bu mu demee bàyyi ay frère am ñuy dund lu tar. Des fois sax bu ñu añee du ñu reer, des fois bu ñu ndekkee du ñu añ, des fois bu ñu lekkee ñànkatang la bu weex tal. Est-ce que ngeen dëgg? Ma dund noonu, nekk xale bu ndaw, nekk ci 13 ans di jàng. Noonu laa amee sama entrée en sixième, fekk sama papa gaañu na. May galéré, muy tar pour jënd kaye sa problème la. Dama doon jaay banaana ak coco pour mën a am lu may jëndee sama fourniture. Déglu leen ma bu baax, pour jeunes yoo xam ne xamuñu ñun luy yëngu suñu yaram. Billaahi wallaay tallaay, lu ngeen dund Sénégal ci tartar, su ma dundul lu ko raw dund naa ko, su ma dundul lu ko raw dund naa ko. Te dinaa leen expliquer sama jaar-jaar. Suñu kër dafa amoon koko, ba léegi dafa am taati koko yu fa ne, ñaari taati koko, am ay banaana. Banaana boo si soxla woon kaye, soxla dàll wala yére, mère bi amul xaalis bu mu lay jox, di sama maam. Palaat la lay jox, mu tegal la banaana, mu ne demal ville. Nga yeewu fajar 9h, balaa midi nga jaay banaana ya, nga indi benn 250, mu ne jëlal 150 yi, nga dem jënd kaye. Wala des fois ñu dem si ba jaay boutique bi, Diallo Boubacar, yal na ko Yàlla yërëm. Dem seeti Boubacar, maire bi mu ne nga jox ma kaye 50 pages, 100 pages. Des fois Boubacar mu ne woy am na kaye bu mu fi jëloon, fayoo leen ko. Ma taxaw fa, Boubacar dimbale ma rek, sinon damay def compo, dañ may dàq, dimbale ma. Boubacar xool ma, yaramam daw, mu gis kii xale la, dafa bëgg a jàng, waaye su ma ko joxul kaye gi, waa demal, mais waxal sa maam am na kaye tam bu ma ameel de. Ma ne ko amul problème, ma jël dem. Ñuy galérer gaay, muy tar, muy métti, ñuy jooy di jàng ci douleur, ñuy jàng ci douleur, muy métti. Ñu andi résultat bu baax, maire bi xool la lay wax: góorgóorlu dina baax, ah sa résultat bi baax na, cadeau doo ko am.
Instant la tubaab ak naar ga di jox ay doomam cadeau, ak ñoom ñu dëgg ndeyam yi nekk Sénégal, ñoo xam ne ñooy jël suñu alal di partage. Seen doom bu jëlee rang bu baax rek, gannaaw bu ñu ko tegalee ñetti professeur yu ko wër pour encadrer ko, ñu jëndal ko dàll, jëndal ko vélo, jëndal ko lépp, jox ko cadeau, yóbbu ko ay endroit yu chic, mu xale bi di bégee, di foo, di sol lu rafet. Ñun instant yooyu boo jëloon premier, sa baay wala sa yaay wala sa maam nii rek la lay xoolee, mu ne la bravo, di courage, dina baax. Bu ñu yoree benn ñaar dërëm wala juróom, mu jox la, mu ne dama jëlal bonbon wala jëndal tàngal. May galère di galère, noonu laa ci galère laa amee sama entrée en sixième, ci galère laa amee sama BFM, ci galère laa amee sama bac. Te du man kese si koñ ba, jeunes yu bëre sama xarit yu ma wër noonu lañ doon galérer pour am ay résultats yu baax ci jàng. Ma koy gis, am sama benn rakki papa buy liggéey hôtel, tubaab bi bu ñu ko may ay cahier mu jox ma. Am na sama xarit yu ñëw di ma ñaan cahier, ma ne ko jaaral ci fenêtre bi parce que damay bañ wax ko sama maam, mu ne ma non, munoo jël cahier di ko may. Dama doon sàcc cahier di ko may samay xarit. Bu fekkee ñu ngi may suivre fii xam nañ baalu, mais dama doon sàcc bi crayon ak cahier. Ah, tey weeje naa sama bopp, même bu fekkee samay rakk pap ñu ngi may suivre tey, dinañu xam lu tax Moustapha mu révolté wu nii, parce que c'est des choses qu'on a vécu te muy xew biiru Sénégal, muy am Sénégal. Lu tax yéen doo leen xeex pour jox Ousmane Sonko Sénégal? Lan ngeen di xaar pour def loolu? Te tey sama xarit yooyu ñu bëre si ñoom ñu ma doon sàcc kay di leen jox, ñeneen ñi ñuy jaar si ginnaaw may sàcc lu bëri di leen jox pour ñoom itamit ñu réussir ngir amour bu ma am si ñoom. Tey ñu bëri si ñoom dañ ma jéppi si lu may def parce que ils ont oublié leur passé. C'est ça le Sénégalais. Le passé, c'est le passé, mais les souvenirs restent, les souvenirs restent, les souvenirs sont là, visibles et palpables. Du man kese maa dund loolu. Jour bu ñu wax ni Moustapha am nga bac, dama dem sangu, ma dem tëdd nelaw. Pas de cadeau, pas de fête, pas de rien. Waa koñ ba ñoo woy dañ leen di organiser benn fête campement Belcage pour ñu xam Ziguinchor capitaine campement Belcage fa la ñu organiser benn genre fête nii bu ndaw. Gars yi ñëw foofu bégee fecc dóor pooj. Man sentiruma fête bi parce que la je n'ai jamais été heureux de mon enfance. Je n'ai jamais été heureux. Même si j'étais bosseur, travailleur, j'ai galéré dans les études. Mais dem Dakar pour jàng, amuma fa mbokk, awuma sax kenn ku may héberger. Ci loxo benn nit laa nekkoon, ma gën ci loxo, may galéré, ma mujjee dem ci sama benn maam ci famille am. Yàlla na ko Yàlla jox gudd fan ba mu fekkee sama njëriñ, ndax ba léegi tekkiwum. Ci kër sama bàjjen yooyu ak sama maam boobu fa laa nekkoon. Foofu tamit situation pareille comme au sud, comme à Ziguinchor. Des fois pour manger bien, ça c'est des sérieux problèmes. Ñu bëri si ñoom ñu ngi may suivre. On a galéré des fois pour dem passe, pour dem jàng Cheikh Anta Diop, amuñu passe, du ñu am passe, du ñu am passe pour dem Cheikh Anta Diop. Nga dem taxaw sàcc car rapide, ah ka borom nga naxante ak apprenti bi, mu ne la yégal lu garaaw sama frère, nga dem jàngi. On a vécu tout ça Cheikh Anta Diop. Lan laa mujjee def pour yor sama bopp? Déglu leen ma bu baax balaa may ñëw di dugg pour wax leen lu tax ngeen war a fight. Lan laa def pour man ma mën a yor sama bopp? Parce que dama xam ni sama papa ay rakkum bëgg nañ ma, sopp nañ ma, respecté nañ ma, mais amuñu moyen yu war a tax ñu yor ma man à 100%. Et je galérais, c'était souffrant, écœurant, pénible comme vie pour ko am dafa war a réussir si jàng. Ma commencé déposer liggéey fu ne, ay manee bar fii, ay yenu brique fii, ay lu ne def naa ko. Gis nga gars yi di dugg ci kër yi nii di fëgg, di sol costume yooyu, di jaay promotion, di mën a wax nii, yooyu yëpp def naa ko ca Ndakaaru, mbedd par mbedd, coin par coin, ngir bañ a tàll sama loxo. Ab waay joo xam ne daf ma gis ni may souffrir, nekk ab góor jigéen, ñëw topp ma, xamut ni man kémit la. Xam nga luy kémit? Koo xam dañ ko yar ci cosaan ak aada. Ñun Casamance xamuñu góor jigéen. Mu gis ni booy bi day souffrir, mu gis ni dafa métti, dafa tar, mu jël ma, mu ne ma yow sama frère nga. Ñu dem ba ci biir, lan la ma wax? Boo bëggee ma defaral la lu ne, mun naa la jox appartement, jox la lépp, mais da ngay bàyyi ma juutal la. Jour boobu la disparaître sama vie ba tey nii. Man ko soo ma ko waxee, paaka laay jël rey sa ndey. Soo ma waxaatee lu ma wax ni, paaka laay jël rey sa ndey laa wax. Booy ñun dañu am jaar-jaar.
Dañu am jaar-jaar. Am na yoo xam ne sax duma leen ko expliquer, loo xam ne dund nañ ko Dakar. Duñu n'importe quelle personne ñu toog leen wax ni dignité moo tax laaluñu yenn nii, dignité moo tax laaluñu yenn nii. Il faut que ma jox la lépp, ma jox naa jox appartement, xaalis bu bëre la yoroon waa jooju noonu, xaalis bu bëre. Musuma ko gis mu jël taxi te génneew 10 000 jox taximan te du jël weccit. 10 000 lay joxe te du jël weccit. Taximan yi nekk Dakar yëpp xam nañ ko. Góor jigéen bu mag nag, am soxna, ñaari soxna, am doom, ba benn doomam mu tuddee ko Serigne Fallou, day dem Touba sax màggal. Ñun ana kan moo ñu gën a xam Sénégal? Ana kan moo ñu gën a xam Sénégal laa la? Ana kan moo ñu gën a xam Sénégal ñun? Du ma tudd turam pour sutura rek, ndax Yàlla bu bëggoon ñi ñi xam ni moom day def loolu, Yàllaa ma ko gën a gis. Lu tax moom du ko weeje? Ma du ma tudd turam. Te su ma neexoon ma génnee photoom ak turam tegal leen ko. Mu ngi am ñaari soxna, am ay doom, day màggali Touba chaque année. Góor jigéen bu mag la. Man topp na ma, mu ne ma appartement laa lay jëlal de luxe, loo bëgg. Xale yi góor yi bëri Dakar yu ngeen gis ñi transformé leen, def leen ay góor jigéen, genre xeet yooyu la. Il faut que nga nekk un kémite, nit bu dëñ, pour nga bañ a accepter yenn yi. Lii nag sama jaar-jaar la. Lan laa def pour yooyu yëpp bu ma ko dund? Dama dem wër, ma dem dugg ci benn agence de gardiennage, Élite Protection, pour sama collègue de travail yoo xam ñu ngi may suivre. Ñoom ñooy tenue bleu clair yooyu ñuy liggéey devant École nationale de l'administration, de École nationale du développement sanitaire et social, ENDSS, bu nekk ci weti Dakar, weti université Cheikh Anta Diop ak hôpital Fann. Ñoom ñoo fa doon liggéey ci kanam. Bleu clair, tenue bleu clair, ñoom ñoo nekk ministère de la santé Dakar. ENDSS ñoo fa nekkoon, mu ngi tudd Élite Protection. Fa laa dem di liggéey gardiennage guddi. Damay liggéey ba 5 heures du matin, ma ñibbi kër ga, nelaw 3 heures de temps, yeewu pour préparer pour dem jàngi. Noonu laa jàngee ci galère googu, di fay sama formation en journalisme et communication jusqu'au niveau master balaa may jógee Sénégal di ñëw bitim réew. Je ne suis pas n'importe quel jeune. J'ai beaucoup galéré, mon gars. J'ai beaucoup galéré, mon gars. Kon ñun tey, ñun ñoo taxaw ci kaw coll garab ya ca Europe. Ñu ne dañuy dem Europe di ŋaamu. Ñun duñu n'importe quel jeune. Dañuy dem Europe di rëy game. Ñun duñu n'importe quel jeune. Ñun lu ñu dund, des fois am na ñoo xam ne buñ fa waroon a dund, dañuy préférer jaay seen ngor wala dee. Mais xoolal tey ñu ñoo yegg ci kaw garab ga, parce que xam nañu lu nekk Sénégal. Bu ñu ñëwee fii Europe tamit, suñu jàng balaa ñu fi ñëw, lu ñu doon jàng ca livre ya, ca bibliothèque ya, ca l'université ya, ca l'école ya, ñu ñuy expliquer adduna bi ni muy fonctionner. Buñ fi ñëwee, luy fen xam nañ ko, luy dëgg xam nañ ko. Te buñ fi yegsee bitim réew, wóor nañu ni nekkete ñun lu defar bitim réew suñu tànk yi la ne Afrique. Lu tax ñun duñu révolté? Lu tax ñun duñu révolté? Te wóor nañu ñu jël suñu alal yooyu jox ko nasaraan ya, ñu defar seen bopp ak naar ya, suñuy dirigeant la. Lu tax duñu téegal seeni ndey? Lu tax duñu téegal seeni ndey? Kon ñun ñoo leen mën a wax lan ngeen war a def, yéen waa Dakar ak waa Touba. Looloo tax nag sama genre yi, état munu ko ñeme, Macky Sall du ko ñeme, gouvernement du ko ñeme, parce que man deewoon naa ba dekkiwaat. Buñ ma waroon a rey sax, faalewu ma dee googu noonu, parce que man xam naa lan mooy dund ci kaw suuf mu mel ni yaa ngi dee. Galère gu ma galère Sénégal, xam naa lu mu doon. Est dëgg, maa leen gën fuuf ñoom, maa leen gën fuuf, parce que ñoom ñàkk supporter douleur, gannaaw gu ñu amee seen liggéey yoo xam mun nañu joxe dépense, mun nañu lekk lu lew, ñi bañ loolu yëpp di jël seeni alal, yéen Sénégalais, di leen añ, di leen xañ seen añ, seen reer ak seeni ndekki. Lu tax yéen ngeen war a accepter loolu? Donc man mii nekk sa col la garab ga, gis lu ngeen nekk di def sa Sénégal, ma taxaw fii wax leen stratégie gi lii la, mooy lan: boyal leen Touba ak Dakar. Naa leen wax lu tax ma wax leen ko. Dama taalibe murid yi jéggal, bëgg ngeen Touba torop. Dafa mel ni nga ne ab jullit tey nañu boyal Makka ca Kaaba ga. Ankay Makka ca Kaaba ga boyoon na. Man waxuma ngeen boyal juma Touba, te waxuma sa ngeen boyal Touba comme ni ma koy waxee, waxuma ngeen taal Touba, yàq Touba, déedéet. Parce que dama xam ne saa yu ngeen gëndee pour manifester, ñoom ñooy njëkke taal safara, ñoom ñooy njëkke Sànni lacrymogène, ñoo leen njëkkee song, ñoo leen njëkkee pousse pour ngeen taal ay pneu. Kon faaw safara takk, faaw mu boy. Mooy lan? Infrastructure routière yi, institution étatique yi yu nekk Touba ba ca Ndakaaru, lépp ngeen war a paralyser, lépp ngeen war a paralyser. Bu ñu jéemee laal Ousmane Sonko, bu ñu ko jéemee tere pour mu doon candidat, Touba, Ndakaaru, da ngeen koy paralyser pendant un mois ferme. Un mois ferme laa la wax ni, kenn du dugg, kenn du gënd. Bu yóbboo nañu rey ay nit, nañ leen teg ca morgue ba, mais gënd leen ngeen xeexi. Loolu la ñuy wax appel à l'insurrection. Ñoom lu ñuy def moo gën a graaw appel à l'insurrection, parce que ku dee l'hôpital ñoo ko rey, ku ñàkk añ ñoo la xañ añ la lépp, xañ la lépp, sa dund, sa añ, sa reer, sa ndékki, sa fajukaay, sa jàngekaay, fu ngay xëyee, lépp lañ leen xañ. Dañ leen asphyxier biiru Sénégal, dañ leen prendre en otage biiru Sénégal, dañ leen empêcher ngeen dund biiru Sénégal, dañ leen empêcher seen vie biiru Sénégal. Pourquoi yéen ngeen war a accepter pourriture yu mel noonu? Bañ leen, refuser et résister, et c'est le moment. Yes we can. Vous avez la capacité, vous avez la force, vous avez la capacité et la force intrinsèque pour résister, pour changer le Sénégal. Le développement, c'est vous. Le pouvoir, c'est vous. Vous, le peuple. Refusez. Et c'est le moment. Et c'est le moment. Tey lu ñu def Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia, te Cheikh Ahmadou Bamba doon di ko bañ, Mame Baye doon di ko bañ, tey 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 nag yéen mun ngeen ko réussir, parce que l'homme est là. Cheikh Anta Diop, Mamadou Dia dekki nañu. Wax naa leen, Ousmane Sonko dafa mel ni Cheikh Anta Diop bu mu deewee, Yàlla dafa jël ruuxam teg ko fenn, Mamadou Dia dee, Yàlla jël ruuxam teg ko fenn, muy xool ban Sénégalais moo ko mérito. Bu mu gisee jëmm Ousmane Sonko bi, xool sellaay gi, xool xol bi, mu gis xol gi nu mu sellee, xool xel bi, mu gis xel gi nu mu sellee, mu xool doxalin bi, mu gis lépp sell na, mu ji andi jëmm ruuxu Cheikh Anta Diop, ruuxu Mamadou Dia, def leen sous forme de mariage, jaxase leen, def ko benn ruux, mu roof ko si jëmm Ousmane Sonko bi. Moo taxaw noonu. Ousmane Sonko moom sa dafa yéemu ci boppam. Ousmane Sonko maanaam Yàlla taxaw la, def ci yow dara, may la mboolo, def ci yow loo xam ne ndaw bu la gis da lay bëgg, ba yow nga mujjee tourner xool ndaw yi, sa yaram daw, nga xool sa bopp, nga yéemu. Ousmane Sonko dafa yéemu ci boppam. Mais yéen a waral matal mission boobu. Yéen mii nekk ca Ndakaaru, yéen mii nekk ca Touba, bu leen taal Dakar Dem Dikk, bu leen taal benn benn bus, bu leen taal Auchan, bu leen taal boutique jàmbur. Déglu leen ma bu baax, man xam naa lu ma leen di wax, nan la ñuy mënee révolution. Gis nga fii 1789 France amoon na fi révolution. 1968, le mois de mai 1968, amoon na ay combat yu faroce fii Europe bi yëpp, même Sénégal amoon na ay soubassement jamono Senghor. Déglu leen ma bu baax, 1968, bus yi bu leen taal, parce que seen bus la. Déglu leen ma bu baax de, bu leen taal benn Dakar Dem Dikk, bu leen taal benn Tata, bu leen taal benn oto boo xam ne mu ngi circuler si yoon nga, mais baare leen yoon yi, baare leen yoon yi, oto du dem du dikk. Gis nga le fait que oto yëpp taxaw, benn demul benn dikkut, ba pare viser leen ñoom seeni kër yi. Xam ngeen ñoom fu ñu dëkk, mooy ñu sàcc seeni alal, ñu nekk di utiliser justice di ko instrumentaliser. Xam ngeen ñoom ñëpp ku nekk fu mu dëkk. Viser leen seeni kër yi ñoom ñëpp, topp leen seeni kër yi ñoom ñëpp, lu leen neex def leen. Bu fekkee ñoom dañu fas yéene def leen yéen lu leen neex, yéen it def leen lu leen neex. Boo leen jotee ci seeni alal ñoom ak seeni kër yi, def leen lu leen neex. Man lu may wax nii ragaluma ko, billaahi wallahi tallaahi ragaluma ko, parce que lu gën a métti man def nañ ma ko sama jaar-jaar en tant que ndaw, en tant que jeune, ba ma gën Sénégal musuma am jàmm ci réew mi. Te pourtant je suis un citoyen sénégalais, un citoyen modèle bu digne. Souffrance bu ma dund moom la jeune bu ne dund, moom la yeneen jeunes yi ko gën, lu ko gën a tar la ñenn ñi nekk di dund foofu Ndakaaru. Ñenn ñi ëlbatiku nekk ay agresseur, ñu ngi toog ci ay rokku, ay zone yu enclavé, tuddee leen agresseur. Billaahi bu Sénégal doxoon du ñu doon ay drogué, du ñu doon ay agresseur. Dëkk bu bon ngeen nekk boo xam ne benn minorité d'hommes politiques lañ, motuñu sax 1 million 500, ñu prendre en otage dëkk bi yëpp, moom dëkk bi yëpp, ba pare ne kenn du wax, kenn du xeex, kenn du tudd yeneen moo boo ko tuddee ñu utiliser texte juridique yi, désacraliser leen, profaner leen, utiliser leen en leur guise pour protéger seeni bopp ak seeni alal yoo xam ne du seeni alal, suñu alal la ñu sàcc. Lu tax ngeen di war a accepter loolu? Heure fippu dafa jot. Donc na ngeen paralyser institution yëpp. Dama ne institution yëpp ngeen di paralyser.
Bu ñu bëggee xañ Ousmane Sonko gi Sénégal, bu ñu bëggee tere Ousmane Sonko doon candidat, bu ñu bëggee tere Ousmane Sonko doon candidat, jël ko bu ko dugal ca kaso ga ci ay dossier, ay procès yu bidon, xañ leen ñoom it tamit ñu gouverner Sénégal. Il faut rendre le pays ingouvernable. Il faut paralyser le pays, paralyser toutes les infrastructures et paralyser les deux grandes villes du Sénégal, qui est Touba et Dakar, parce que ñoom ñooy les villes les plus peuplées. Xam nga da ngeen di wax ni Touba magal bu jotee lu muy dugal ci économie Sénégal kenn xamul nu mu toll. Xam ngeen lu tax? Parce que mooy ville bu gën a peuplée, sans compter ñuy jógee Ndakaaru di fa dem ak yeneen régions yi. Dakar nag moom moo gën a peuplé, après Touba topp ci. Boo leen bëggee nag ñu respecté leen, da ngeen di paralyser ñaari villes yooyu noonu yëpp. Boo leen ko defee 2 semaines, léegi Macky Sall réglé, léegi seen armée bi gën a jël responsabilité am, léegi seen armée gën a jël responsabilité am. C'est ça qui est la vérité. Refusez quand il faut refuser, combattre quand il faut combattre. S'ils veulent arracher votre dignité, prenez votre dignité et combattre et résister et refuser. Su fekkee dañu bëgg a arracher seeni dignité ak seeni violence, jël leen seeni dignité pour résister seeni violence. Lii mooy dëgg. Donc pour wax leen en grosso modo, ñu ñuy laaj ban stratégie ngeen di joxe, ñu ñuy laaj bëri ngeen wax lool, mais doo leen wax booy lu ñu war a def. Est-ce que pare ngeen pour dee? Te yéen lu gën a métti ngeen nekk di def. Lu gën a métti mooy lan? Jël laxas, jël sa 700 000 ou 1 million di laxas di mbëkk pour dem sa désert bi, nga ne da ngay jaar Libye wala Maroc wala Algérie pour dugg Europe. Amul lu ko gën a métti. Te bëri na ci yéen ay jeunes yoo xam ne loolu seen projet la. Te projet bu gën a important boo xam ne doo leen ko def mooy lan? Mooy taxaw xeex, imposer respect biiru Sénégal. Sénégal du dëkk bu pauvre, comme Abdoulaye Wade nu mu ko waxee 2009: l'Afrique n'est pas un continent pauvre, mais c'est un continent qui a été appauvri. Le Sénégal aussi n'est pas un pays pauvre. C'est un pays qui a été appauvri. Appauvri par qui? Par ses propres fils. Ces indignes, ces imbéciles, ces marionnettes, ces adeptes du clientélisme politique, ces vautours politiques, ces bandits intellectuels. Ñoom ñoo appauvrir Sénégal, ñoo téye Sénégal en otage. Te loolu mën ngeen ko corriger tey. Yes we can. Yes we can. Yes you can. Yéen mi nekk sur place. It's possible. Du lu impossible. L'impossible n'existe pas. Tant que vous n'avez pas essayé, tant que essayé woo leen, l'impossible n'existe pas. Bienvenue aux RG, bienvenue aux doomu xaram moussardeurs, les gens qu'on a payés, aux aliénés, bienvenue yéen mi nekk fii, les radars, bienvenue, peine perdue. Donc ndaw yi da ngeen yeesalaat seen taxaw. Ousmane Sonko, déglu naa bu baax déclaration, wax na ni moom amut yaakaar seen justice. Dëgg la, man loolu yàgg naa ko wax. Am na sama xarit yu nekk fii si diaspora bi, bu ma leen koy wax mot na 2 ans. Boo leen waxee justice Sénégal bi yaakaaruma ci dara, parce que Sénégal gëj na am justice depuis 2016 la gëj a am justice, justice bu normal, bu respectueux, ay textes juridiques yoo xam ne yu vertueux. Sénégal da ko gëj a am depuis 2 ans. Loolu tax Ousmane Sonko mu ne moom candidature am dépendre justice Sénégal, candidature am peuple bi la dépendre. Kon yéen Ousmane Sonko da ngeen ko amel ax, waaye xale yi ñu suul ci ca suufu Sénégal te assassiné leen lâchement sans autopsie, ñi dem suul leen, ñun dañoo war a delloo xale yooyu njukkal. Dañu amal xale yooyu njukkal, dañ leen amel bor, dañ leen amel bor. Te ku demul sur le terrain pour résister cette fois-ci, yow doo gor. Heure dee bu jotee, ku deewut doo gor, ku dund doo gor. Xam nga loolu waxin la, moom ak gatsa gatsa ñoo yem, moom ak ku dee sa yaay jur juraat moo yem. Pour ñoo xam ne dañuy utiliser quelques mots pour manipuler xale yi, taxer Ousmane Sonko de violent. Il n'y a pas plus violent que Macky Sall et son régime. Il n'y a pas plus violent que ces politiques de Benno Bokk Yaakaar. Il n'y a pas plus violent que ces gens-là. Il n'y a pas plus violent que ces gens-là. Amul. Il n'y a pas plus violent que ces gens-là. Xam nga yéen Sénégal souvent dañ leen di wax ni ku fayu ngeen xam, ku tooñ xamoo leen ko de. Ousmane Sonko, ça fait maintenant presque 3 ans wala mais lu ko ëpp sax, parce que 2016 lañ ko commencé violenté. Dam leen di jox violence boo xam ne bu gën a graaw, boo xam ne yéen jàppoo leen ni violence la. Imagine nit boo xam ne mu commencé jàng depuis CI, Macky Sall fekkee woon, mu am entrée en sixième, Macky Sall fekkee woon, mu am BFM, Macky Sall fekkee, mu am bac, Macky Sall fekkee, mu dem université, Macky Sall fekkee woon, mu passé concours ENA avec brio, mu dem mu liggéey avec brio, mu gën major de sa promotion, Macky Sall fekkee woon, mu dem liggéey en tant que inspecteur des impôts et domaines proprement pendant 15 ans, fonction publique, sàccul, randalul, deful dara. Ñi bëgg a randal, mu dénoncé loolu. Loolu métti ab président boo xam ne protéger ay voyous moo ko tax a jóg que di liggéeyal Sénégalais yi, mu radier ko. Soxor munu ko weesu loolu, violence munu ko ëpp. Kenn du def ab intellectuel loolu. Loolu boo ko defee ab tubaab, day dem xaru wala mu rey sa ndey. Boo ko defee ab tubaab, soit day dem métro bi xotti ko wala mu dem wuti fetal rey sa ndey. Laa la wax nii, intellectuel kenn du ko toroxalee noonu. Nit ku ñuul nag kese la ñuy def loolu, mu toog jooytu kuul, mu ne Yàlla baax na, mu jiital kiyom ngëm-ngëmam. Mais tubaab doo ko def lu ñu mel, parce que loo xam ne da ko liggéey viom yëpp, cursusam yëpp, pour benn mbir, maanaam dafa dénoncer ab luubal, ab injustice, ab corruption. Yow président bi nga ñëw nga radier ko, génne ko fonction publique. Fonction publique boo xam ne bu mu fay dugg yow fekkee yow tekki yow sa ba nga koy fekkee, tekki yow sa ba nga koy fekkee. Loolu mooy première violence boo xam ne teg nañ ko Ousmane Sonko en 2016, sans compter nag 2 ans de violence yoo xam ne dund na ko, lu ne séquestration, lu ne dund na ko, lu ne ñu def ko ko, lu ne ñu def ko ko, toroxal ko, def ko, humilier ko, empêcher famille am libre, lu ne lu ne ñu teg ko ci ndoddom. Parce que lan la? Dama bëgg Afrique, dama bëgg africain yi libre, dama bëgg sénégalais yi nekk ci jàmm, dama bëgg lu ñëpp moom ñëpp jot ci. Loolu kese la jotee ak gars yi. Loolu mooy une violence inouïe. Xam nga lu ñuy wax violence inouïe? Mooy violence boo xam ne bët du bët, bët mun na bañ a comprendre, nopp du dëgg. Ku koy dund moo ko xam ci xolam. Am na ñoo xam ne dimension ngoo loolu boo leen ko defee dañuy xaru laa la wax, wala yow nga am problème. Léegi yéen loolu comme Sénégal, yéen xamoo leen luy violent, parce que vous n'avez pas fait la psychologie, vous n'avez pas fait la sociologie, vous ne connaissez même pas ce que signifie la psychanalyse, la psychologie et la sociologie, parce que ay sciences la yoo xam ne boo demul l'université doo ko xam, boo amul niveau doo ko jàng. La majorité d'entre vous analphabètes, jàngoo leen, xamoo leen lan mooy la psychologie ou la psychosociologie de l'individu. Ousmane Sonko lu mu dund moo raw violence. Ousmane Sonko lu mu dund moo raw violence. Jërëjëf pour ñuy saaga yéen ñëpp, bienvenue. Te ñaan naa leen ngeen saaga, après ngeen partagé. Jërëjëf, saaga leen ngeen partagé. Lii day gën a, daf may gën a dimbale ma xam ne Sénégal dafa bëre ñu feebar, te ñun dañu am mission pour ngeen wér, parce que ay doomu xaraam ngeen comme ñu leen di jiite. Donc Ousmane Sonko lu mu dund moo ëpp, moo ëpp, moo ëpp ab lu ñuy wax violence, moo ëpp lu ñuy wax violence. Lu mu dund loolu kenn du ko wooye violence, c'est au-delà, le paroxysme même de la violence. Mu supporté ko moom ak booyam yi. Ngeen ñëw ci violence physique juste parce que da nga war a manifester. Wax naa leen seen constitution, c'est écrit que tout le monde a le droit de marcher, d'écrire et parler librement. C'est les éléments les plus élémentaires de votre constitution, c'est les axes, les points les plus élémentaires de votre constitution. Tout le monde a le droit de parler, de marcher et d'écrire librement. Loolu mooy premier devoir boo xam ne ab gouvernant war na ko may ab citoyen, te mooy première ak yelleef ab citoyen. Boo ko xañee kooku daa mel ni dëkkatut ci réew mi. Xale yi wàcc, mu nekk seeni droit, ñuy marche, journaliste bu bind ñu tëj ko, chroniqueur bu bind lu leen arrangé wu ñu tëj la, journaliste kuy def investigation ku mel ni Babacar Touré, Pape Ngagne, Pape Ndiaye, Pape Alé Niang, normalement dans un pays normal, normé et calibré, kooku kenn waru ko tëj, kooku dañ ko war a jox cër, kooku dañ ko war a respecter parce que journaliste la. Mais xool leen liberté yu élémentaire yooyu ñu jàpp journaliste yi di leen jàpp di leen tëj. Le droit de d'écrire et de parler librement, Même ca presse ba sax amul. Waxatuma nag activistes yi, ñoom Ousmane Sarr activiste, ñoom Abdou Karim Gueye, ñoom yeneen rappeurs yi, ñoom Nit Dof ak tout ça. Combien de prisonniers juste parce qu'ils ont parlé, parce qu'ils ont marché, parce qu'ils ont écrit? Violence mu ngi noonu. Boobu mooy deuxième violence boo xam ne seen kilifa yi ñu bëre si yéen, comme jànguñu, comme ñoom ñu bëre si ñoom xamuñ ja, dañ defe ne dañu am xam-xam, mais amuñu xam-xam, parce que am na loo xam ne mooy tax doomu aadama doon doomu aadama si kaw suuf. Boo ko xañee, day mel ni ab mala la. Mooy nga ne ko doo dox librement, doo wax librement, doo bind librement, maanaam doo libre psychologiquement. Boo ko xañee, ko as ab mala la. Loolu tax ñuy taxé Ousmane Sonko de violence. Yéen mii sax, le fait que ngeen koy taxé de violence, yéen bokk ngeen si ñu koy violenté, yéen bokk ngeen ñuy violenté jeunes yooyu noonu ñu nekk sur le terrain te yëgoo leen ko. Ñàkk xam-xam wala reewandu moo leen jàpp. Ñu si gën a bëre si yéen, ñàkk xam-xam wala reewandu wala hypocrisie moom moo leen téye, mais du xam-xam, mais du discipline, du jub, du wilaya, du xam-xam, du discipline, du jub. Man maa ko wax et je l'assume. Léegi xool leen ñi xañ leen loolu. Léegi ñenn ñi forcé nag ñe ñoom am nga ay nit yoo xam ne ñoom boo leen bëggee xañ seen dignité, dañuy préférer reyante ak yow. Ñooñu wàcc sur le terrain, ñu jël ay fetal, yónni ay gendarmes corrompus, malfrats, ay policiers tortionnaires, assassins, ñu assassiner leen froidement et lâchement. Xool leen booy yu ñu assassiné, xool leen booy yu ñu rey froidement et lâchement. Ils sont où? Ils sont issus des rangs de Pastef. Léegi violence, kan moo ko subir? Laaj naa la, yéen mi taxé Ousmane Sonko de violence. Ousmane Sonko est endeuillé depuis plus de 2 ans, il est endeuillé. Bu ñu reyee Mariama Sagna ba tey, Ousmane Sonko, il a toujours été endeuillé. Triste pays, un pays de merde en quelque sorte, un pays de merde, ce Sénégal-là, un pays de merde. Te boo ko waxee ñeneen Sénégalais, les ultra et les hypersensibles ñi ñoo fi wooy booy dañu réew sangam nangam, booy léegi dañuy manquer respect kilifa. C'est un pays de merde, ce pays-là que vous avez. C'est un pays de merde, c'est révoltant, c'est écœurant et c'est un dëgg. Donc pour wax leen ni, pour ñoo xam ne dañuy wax droit, dañuy wax liberté, dañuy wax démocratie, Sénégal amul droit, amul liberté, amul démocratie. Dictature moo fa ne, injustice moo fa ne, ay assassins ñoo leen di diriger, ay malfrats, ay jànkading intellectuel, des bandits intellectuels, ñoom ñoo leen di diriger. Léegi pourquoi booy du ñu révolter? Pourquoi révolution du am? Pourquoi dëkk bi du boy? Pourquoi Dakar ak Touba du ñu boy? Serigne Touba bu fi nekkoon, laa la wax nii, Touba bi yëpp lay taal ba pare, jógee Touba dem Ndakaaru taal ko, parce que dëgg amul Sénégal. Bakken dafa foor, bakken dafa foor. Te tey bakken dafa mel ni du dara Sénégal. Bakken tey dafa mel ni, ah, bakken tey dafa mel ni xottu gerte sax moo ko gën a important biiru Sénégal. Bakken dafa mel ni xottu gerte sax moo ko gën a fort Sénégal. Donc je vous dis un truc pour ces jeunes-là qui inconsciemment ignorants défendent la politique de Macky Sall: allez vous soigner. Vous êtes extrêmement malades, vraiment des malades mentaux, des forcenés. Tous ces jeunes-là qui défendent la politique de Macky Sall, je vous dis que vous êtes extrêmement malades. Vous n'êtes que des malades mentaux. Ñeneen yi, ndeysaan, ñàkk yeewu baaxut. Bëri na fi sax ci diaspora bi. Non, politique noonu la, Macky Sall bandi la quoi. Am nga nit moom da ngay bandi. Macky Sall di tooy ñora, di dof, di ignorant en quelque sorte. Gis nga européens yi, bu ñu amoon ab homme politique bu mel ni Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ni Marine Le Pen la mel, mel ni Jean-Marie Le Pen, mais mosuñu leen jàpp di leen bëgg a assassiner wala di leen bëgg a def yenn, parce que dañuy gis ni ay matière grise lañu, dañu important pour seen réew. Gis nga nasaraan ak naar, bu ñu gisee da nga bëgg sa réew ba mu jaral la yeneen sacrifice yi, ñoom ñoo lay protéger, même bu ñu d'accordut ak yow ci ay opinion. Mais africain mooy rey mbokkam, téye ko, assassiné ko, Parce que mbokkam dafa contre politique occidentale bu ñu nekk di samp biiru continent am ak réew africain bi, fas yéene assassiner propre frère am. Te loolu moo nekk di xew sa Sénégal, te amoon na fi jamono Mamadou Dia ak Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop dañ ko doyadal, marginaliser ko, def tout muur ko, bu ko kenn xam. Ba tey Sénégal nu ñuy jàngalee Cheikh Anta Diop ca Bénin, ca Burkina, ca Mali, ca Cameroun, Tchad ak yeneen dëkk yi, c'est plus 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 pragmatique et ouvert, plus pointu que nu ñuy jàngalee Cheikh Anta Diop ca Sénégal, boo xam ne mooy dëkk maamoom ya, boo xam ne moom mooy fiefam, moom mooy origine am. Ngeen xam ne yéen, vous êtes indignes en majorité. Le Sénégal regorge de citoyens indignes et de dirigeants indignes, irrespectueux. Donc ñun, ku jaay ne da nga nekk Sénégal moo tax nga gën ñu bëgg Sénégal, et que lu ñuy wax ni dañuy jéem a dox ci moyenne jeunesse pour pousse leen dans la gueule du loup, c'est parce que xamoo leen ñun ñooy ñan. Ñun bu ngeen gënut nekk sénégalais, gënu leen bëgg sénégalais, gënoo leen ñu bëgg Sénégal. Au contraire, yéen mii nekk fi seeni clavier di topp live nit ñi, ñu leen di fay, may leen téléphone ak connexion, di perdre seeni temps ci suñu live yi, yéen a war a faju, ngeen defaru, ngeen yeewu, ngeen xam ne ñun lu ñuy xeex tey bu demoon ba sotti, yéen seen baay ak seen ndey yoom dañuy manque ordonnance ci seen kër yi, ñoom ñëpp dinañu am lu leen doy, dinañu noppalu. Ñu bëre si yéen di topp suñu live yi, di saboter, di def yenn ni affaire yooyu, seen baay ak seen ndey bu ñu amoon cancer tey faatu nañu, parce que Macky Sall mënu leen faj. Tegu fa luy faj cancer, tegu fa sa luy taxaw psychologiquement ku am cancer. Un pays bidon, un pays de farce, un pays de merde, un pays de farce, un pays de merde. Lan la fa teg loo xam ne mun na dimbale seen waajur yi? Lu tax caga yi du ñu bëree Ndakaaru ak Sénégal, un peu partout, Saly, Cap Skirring, un peu partout? Lu tax agresseurs yi du ñu bëre? Lu tax malfrats yi du ñu bëre? Mais xam nga, comme sénégalais mel noonu, sama yëfu bopp rek, tant que yéen benn homme politique ngeen ngi koy topp di raasatu, di martaato, mu leen di jox ay quelques junni ak benn téléphone, may la connexion de temps en temps, nga ko dem seeti, mu lay may 2000, 10,000, jaral na la yow kuy wax dëgg sax mënoo ko supporter. Yéen a gën a xam ni ku leen di diriger nekkul ci dëgg. Ñu leen di diriger, yéen a gën a xam ne ay doomu xaraam yu mag lañu. Ngeen naan lan? Yéen di ngeen gën a xam, yéen ñu bëre si yéen, man seen professeur la, mën naa leen jàngal, jàngal seeni baay, gën leen xam adduna bi, gën leen xam lan mooy réalité Afrique, gën leen xam géopolitique mondiale nu muy fonctionner ak géostratégique mondiale bi actuellement nu muy fonctionner, gën leen xam lan mooy urgence plus que seen président bu leen di diriger nii. Fu mu toog bu dëggam xoonom jóg, man ma toog fa ma développer Sénégal. Waxatuma Ousmane Sonko. Un pays des lapotos quoi, tous des minables, des lâches. Politique pour yéen, d'après Senghor nu mu leen ko jàngalee ak seen maam Abdoulaye Wade, lekkee kaay xaalis la. Looloo tax ay cancre rek ngeen di doon, parce que xamoo leen ni politique ab science de noblesse la. Xamoo leen politique c'est un art, l'art de bien gérer la cité. Politique, sagesse ak vertu moo koy yor. Mais comme ñoom dañoo créer seen école politique yoo xam ne importé d'ailleurs, imposé chez nous pour dominer l'homme noir, ñu jël leen nag, ñu ne leen ku bëgg a tekki ñëwal ci politique. Te dañ leen di nax, ngeen di daw seen cortège. Ñenn si yéen daw nañu pendant 10 ans ci ginnaaw ab cortège, mairie sax mënuñu fa liggéey, lu dul weccit yi ndaw yu ñu leen di jox de temps en temps. Doo leen yeewu, jotut gaa ngeen yeewu, jotut gaa ngeen commencé ubbi seen xel yi, ngeen wax ni hé, man war naa yeewu, parce que depuis combien de temps maa ngi PS wala maa ngi PDS, maa ngi APR, lu dul bu amee ay manifestation politique, 5000 francs yu ñu may jox, junni yu ñu may jox, liggéey sax mënuñu ma ko jox. Un pays de menteurs, de manipulateurs, un pays de lapoto, un pays de fanatiques politiques et religieux. Looloo tax doo leen mën a évoluer, jamais doo leen mën a évoluer. Et je le dis pas pour les jeunes révolutionnaires qui sont sur le terrain. Vous êtes dynamiques, vous êtes même précieux à mes yeux. J'ai beaucoup d'estime pour vous. Cheikh Anta Diop est fier de vous. Mamadou Dia est fier de vous. Lat Dior est fier de vous. Aline Sitoé Diatta est fier de vous. Tous vos descendants précurseurs du panafricain sont fiers de vous. Tous vos ancêtres Précurseurs du panafricanisme sont fiers de vous. Lumumba est fier de vous. Kwame Nkrumah est fier de vous. Amilcar Cabral est fier de vous. Malcolm X est fier de vous. Gamal Abdel Nasser est fier de vous. Marcus Garvey est fier de vous. Cheikh Ahmadou Bamba est fier de vous. Sauf les Lapoto, ces imbéciles-là. Donc pour wax leen ni nous sommes en guerre. Nous sommes en guerre lañ leen wax. Bu Covid 19, Covid bi, coronavirus bu mu déclenché fii, Macky Sall moo toog ci télé ak yeneen président yi nekk ci àdduna, ñu ne leen nous sommes en guerre. Quand c'est leurs intérêts qui sont menacés, ils vous disent que nous sommes en guerre. Mais bu ñu leen di liquider, di leen marginaliser, di leen toroxal, du ñu wax loolu de. Vous êtes des rebelles la ñuy wax, des forcenés, des forces extérieures, des forces occultes, noonu la ñu leen di tuddee, des terroristes, des rebelles la ñu leen di tuddee. Ñun lu ñu jox comme étiquette, nous l'acceptons. Donc nous sommes en guerre contre ces voyous politiques là, ces tortionnaires, ces assassins politiques là. Babacar Diagne mu ne ma lan Cheikh Ahmadou Bamba dafa gërëm Macky Sall. Yaa mën a fen, duulkat bu mag bi, fanatique bu mag bi. Yow Cheikh Ahmadou Bamba, yow sa la gën a gërëm Macky Sall, da nga ñàkk gëm sa bopp rek moo tax, ñàkk yeewu moo la téye. Donc les gars, focus, nous sommes en guerre, nous sommes en guerre. Am ñu ma wax ñëwal Sénégal comme dof bii déggool bu mu doon téegal seeni ndey Sénégal, nekkutoon foofu de, fii la toog ci bureau am, jël téléphone am di téegal seeni ndey yi Sénégal, téegal seeni baay yi Sénégal, taal seeni dëkk yi, ñef seeni ndey Sénégal pour lu neex xetom. Ñun ñoo baax si yéen, ñun ñoo leen di jàngal. Boo leen yeewut biiru Sénégal fii, loo leen fi indi am nañu tontu pour yéen, parce que Yàlla sol nañu ba pare, alhamdulilah. Bu fekkee wilaaya am na ci politique, man ci benn laa dam ci toog. Looloo tax loo leen fi mën a wax ñu tontu leen. Dégg ngeen, bu fekkee wilaaya dafa am ci politique laa la wax, man am man kon man waliw laa ci wilaaya laa toog ci politique, ndax Macky Sall mi maa ko gën ak ku ko topp maa ko gën, parce que lu mu leen di def loolu leen ko def, man duma ko def, te maa ko gën doon xale, maa ko gën fuuf. Donc di leen wax ni Serigne Mountakha mooy Serigne Touba, moo gërëm Macky Sall. Yéen a mun a fen, da ngeen dem jàngi lan mooy gërëm. Serigne Mountakha boobu wax na tam lu rafet ci Ousmane Sonko. Seen sëriñ yi ay centriste lañu. Bu fekkee xamoo leen luy centriste, mooy être partout et nulle part. Être partout et nulle part mooy nekk fépp te doo nekk fenn. Être partout et nulle part. Serigne Mountakha moo toog wax ni moom dafa amel bor Ousmane Sonko, parce que xam ngeen ni Macky Sall waroon a tëb bu yàgg de. Mois de mars 2021 bu ñu waxutoon Macky Sall dafa doon tëb. Ñoom ñoo wàccee dose gars yi ba pare mun ne Ousmane Sonko amel naa la bor. Kilifa diine nag da nga war a mën di fay bor. La promesse est une dette. La promesse, la parole donnée est une dette. Te góor Yàlla kadduwam la am, góor Yàlla kadduwam la am, te kilifa kadduwam la am. Dafa amel Ousmane bor. Serigne Mountakha boobu ngeen wax noonu, ñu ngi xaar ba xam dina fay bor ba, ñu ngi xaar ba xam dina delloo naar ga xoromam, dina fay naar ga xoromam. Donc pour wax leen en gros, yéen gaaya, bu leen sonn seen bopp. Ñii tontu ma leen ne dam leen nekk di jàngal. Déjà des fois da ciy baax suñu yeneen frères bu ñu ñëwee fii ñi jàngal leen, parce que jànguñu jonguñu, intérêt personnel kese moo leen doxloo, moo tax ñëw fii. Ñu si gën a bëri xam naa leen, dañ leen fay jox leen téléphone, di leen jox connexion, ñu saram seen saram ndey lañu, ñu téegal seeni ndey lañu pour di ñëw fii di pour que ñun le fait que ñu leen di dévoiler, wax leen ci lu ñu nekkee en tant que faux compte, da day tax pour que yeneen sénégalais yu ñuy suivre te Te kiiwuñu, amuñu fu ñu far. Ñi xam ni ndekete ñuy bind fii yëpp, ñu si gën a bëre, seen poos a tooy, seen loxo tooy rek. Ay partisans politique lañu, duñu ay panafricain, gëmuñu dara, xaalis lañu gëm. Dégg ngeen? Donc pour wax leen ni en grosso modo, xaj sax moo leen gën, xaj, xaj, xaj moo leen gën, xaj, xaj sax moo leen gën. Xam nga nit doo wax ni nit xaj a ko gën, billaay xaj a ko gën. Am ñoo xam ne xaj moo leen gën, xaj moo leen gën, mbaam moo leen gën. Loolu tax Yàlla sax bu leen di taal ci safara gi, day jël seen jëmm ji roof ko ci jëmmu mbaam pour taal leen, ndax mbaam a leen gën. Seen dëgg. Donc pour wax leen ni heure bi moo jot, heure bi moo jot. Bienvenue aux RG. Partagez leen RG yi sax, partagez leen pour ngeen xam ni Sénégal dafa jot mu moom boppam. Te bu fekkee Casamance dañu làq Ousmane, man amuma ñaari xel ni jeunesse su Ziguinchor, ils vont marcher sur leur cadavre pour toroxal Ousmane Sonko. Man awuma ñaari xel, ndax man xam naa ban jeunesse laa bàyyi ca Casamance, j'en fais partie. Xam naa ban jeunesse laa bàyyi ca Casamance. Seen dëgg. Donc pour wax leen ni yéen mii nekk Dakar ak Touba, yéen a war a jekkali combat bi. Combat bi, pour ñu gagner ko, foofu lañ koy gagner. Xam nga, bu fekkee match de football la, première mi-temps la ñuy jouer Ziguinchor nii, deuxième mi-temps nag par coup final, coup de sifflet final bi di xewee. Dëgg la non? Fii la ñu waxee kii moo gagné wala kii moo gagné. Coup de sifflet final bi nag Touba la ak Ndakaaru, te loolu ñen lay dépendre ak man. Man ma wax leen lu ngeen war a def ci kaw col la mango gu ma toog di wax ak yéen, te gis lu xew Sénégal ak bitim réew, seen alal yu ñu rawal yóbbu ko bitim réew. Ñun ñu ngi koy gis fii, ñu ngi koy gis fii, te mënuñu si leen nag. Tubaab bi sax ñooy suñu sàng ci alal googu, te pourtant suñu dëkk yi la jógee, te mënuñu si leen parce que ay doomu xaraam ñoo bazarder seeni alal yi yëpp. Tubaab bi ñoo jox ko seeni ñooñ yi. Ñun nag ñooy nekk seen ginnaaw fii. C'est normal, ñoom dañu am fulla, ñoom dañoo am fulla, dañoo am fulla. Ñun nag ñooy wax ak yéen mooy lan? Dama ne da ngeen paralyser toute la ville de Dakar, les institutions publiques, lépp loo xam ne ba peuple bi, askan gi moo ko moom, seen alal la yéen, maanaam seen moyen de déplacement yi ak yooyu noonu, seen bërëb liggéeykaay, bu leen ko laal, bu leen ko yàq. Xam nga nitu xel mooy wax ak yéen. D'habitude da ngeen dégg yeneen activistes yi, man contre ma leen na, ñu baax la, ñu bëgg Sénégal la, ñoom it seen tempérament la, foofu la ñu toll, foofu la ñuy wax ak yéen. Dañ leen di wax taal leen Auchan, def leen lii ak lii. Man waxuma leen ngeen taal Auchan, parce que Auchan ay doomu Sénégal ñi ngi fay liggéey, parce que Macky Sall mënu leen jox liggéey, amul sax capacité jox leen liggéey. Industrie bu normal sax mënu ko samp Sénégal, boo xam ne bu digne de nom, boo xam ne Sénégal la ko moom, ci ressource Sénégal, ay doomu Sénégal ñu leen fay jël ñuy liggéey, mënuñu ko. Léegi nasaraan ya di ay baayoom, ay buuroom, ñoom ñoo fa ñoo teg fa Auchan. Muus leen, intelligent leen, bàyyi leen seen frère yu fa nekk, puisque ay chômeur lañ, bu ñu fa liggéeyu day gën a tar, parce que seen état bi mënu leen jox job. Bu leen taal Auchan, bu leen taal Total, bu leen taal benn oto boo xam ne mooy seen moyen de transport. Déglu leen ma bu baax. Mais ñoom lu ñu jël ci seeni alal, fu ñu tabax ak seeni alal sàcc ko, dem leen taal foofu. Fu ñu lax seeni alal, dem leen foofu, parce que xam ngeen fu ñu dugal seeni alal. Am na si ñoom ñoo xam ne ñu ngi yor ay building, ay kër yi nice yoo xam ne politique du ko maye. Benn borom xam-xam daa wax ni politique du enrichir nit. Politicien bu doon millionnaire, milliardaire, sàcc la. Politique day ruiner nit, du ko enrichir. Politique day ruiner nit, du ko enrichir. Thomas Sankara exemple la si politique da ko ruiner, enrichir ko. C'est dëgg, politique day ruiner nit mais du ko enrichir. Te Ousmane Sonko exemple la. Politique bu muy mëne nii pour yéen, lan la def? Résistance muy mëne pour yéen dafa ruiné wu non? Ousmane Sonko, il n'est pas riche, parce que à un certain moment il travaille pas, il était dans la fonction publique, ñi radier ko, ñi ñax xaañ ko liggéeyam et tout ça, parce que da leen bëgg, yéen lay défendre. Kon moom politique lan la ko apporté? Da ko ruiné. Te bu demee ba di gouverner Sénégal, politique du ko apporté dara, da koy ruiné. Maire Ziguinchor la, amut salaire. Politique day ruiner nit, du ko enrichir. Kon alal yu ñuy jël tabax ay building un peu partout, même ay géwalu ministre sax dañoo am ay building un peu partout, ay doomu xaraam yu mag fu nekk tabax ay kër yi nice. Lébu ya yu nekk ca Yoof, ñoom ñoo xam combat bi lan la. Lébu ya Loolu tax nag bu ñu xamee ni gars yooyu dañoo découvrir affaire naka la, ñu ne xaaral ñu rey xale bu jigéen bi, comme ça ñu ragal rasu. Waaye lébu du bàyyi. Xam nañu ni heure gi jotagul, bu mbir yi tàkkee, lébu yi nañu ñëw jël seen revanche. Beneen côté Ndakaaru bi laa xamul de, mais lébu yi moom bu mbir yi tàkkee nañu jëlaat seen revanche, te xam nañu fu ñu war a jëm ak fu ñu war a laal. Tataay bu leen taal tataay, Dakar Dem Dikk bu leen taal, bu leen taal loo xam ne seeni alal la, bu leen taal Auchan yi boo xam ne fa ngeen di liggéey, parce que seen frère ñoo fee daan seen doole. Tëli yi ngeen di paralyser, oto du dem du dikk. Autoroute yi boo xam ne ñoom seen oto yi fa la ñuy jaar bu ñu bëggee daw, bu dëkk bi tàngee, da ngeen di baare lépp, paralyser lépp. Loolu mooy guerre, mooy combat, combat stratégique bu baax, stratégie bu baax, un combat stratégique. Soyez des stratèges. Autoroute à péage bi da ngeen def tout ngeen baare ko, oto du dugg du gën. Yéen mii dëkk ay jàmm gën ak ay benn barag ak yooyu noonu, ay ginnaaw raay caaro yi, yéen mii dëkk dem noonu Rufisque, yéen a moom combat boobu noonu. Autoroute à péage bi ba Dakar benn buntu la, benn buntu la, Dakar benn buntu la. Te yéen ñëpp xam ngeen, bu leen xaarante, ku nekk xam nga lu nga war a def, xam ngeen fan ngeen war a bloquer, oto du gën du dugg, xam ngeen ko. Ngeen bàyyi Auchan ya, parce que doo leen fa gagné, doo leen gagné dara. Seen frères yi ngeen di xañ liggéey, ñu fay dem di jënd lekk, ngeen di xañ seen liggéey, ngeen yàq lépp, alors que xam ngeen lu ngeen war a def. Boo leen tëjee gars yi nag ca biiru Ndakaaru, ngeen gënd manifestation populaire, 3 millions de Sénégalais si mbeddu Ndakaaru yi, Colobane fu ne, ah, place de la République, place de la Nation, fu ne, autoroute yi yëpp ngeen baare leen, paralyser dëkk bi yëpp. Léegi di ngeen xam nag lan mooy état, di ngeen xam lan mooy nguur, di ngeen xam dëgg-dëgg ni yenay état. Louis XIV benn roi la woon fii France jamono yooyu, mooy dernier roi yi rek balaa France di nekk France bu normal. Ñu ngi koy wooye le monarque absolu de droit divin. Gis nga lalom fu muy tëdd, ci pekku lal gi, ci tànk yi am na nit buy lal basan foofu di fa tëdd. Lu yëngu kooku mooy njëkke jóg balaa muy jóg, tellement que dafa ab buur la. Sàccuwam, brosom, dallom yi yëpp ab nit, ay nit ñoo indi. Kii mooy indi dàll, kii mooy indi brosse, kii mooy indi serviette, kii mooy indi lii yëpp. Moom du laal dara. Ab buur bu mag. Dama la ne ci weti lalam fu muy tëdd am na ku fa lal sër du fa tëdd, pekk nii pekku lal bi am na ku fay tëdd, tellement que dafa puissant. Louis XIV moom moo doon wax: "L'état, c'est moi, l'état, c'est moi, le pouvoir, c'est moi." Mais bu mu demee ba Yàlla war a jël ruuxam keroog, gaa ñi ne dernier mot bu mu wax mooy: "Le pouvoir, c'est le peuple." Mu ne: "Le pouvoir, c'est le peuple." Gis nga lu ma leen di wax ni jour bu ngeen ko defee, homme politique sénégalais, jour boobu lay respecter le Sénégalais lambda. Jour boobu ngeen xam ni yéenay état, yéenay pouvoir, parce que da ngeen découvrirul seen pouvoir ba léegi, parce que vous n'avez jamais eu à révolutionner les choses, vous n'avez jamais mené une révolution au Sénégal. Et c'est l'occasion, c'est l'occasion d'imposer le respect entre le citoyen lambda et l'homme politique sénégalais. Da ngeen di bloquer lépp, mener seeni combat, seeni révolution, paralyser infrastructure yi yëpp ak institution yi yëpp. Ngeen bàyyi seen frères yi nekk ci Auchan yi ñu liggéey, Dakar Dem Dikk yi ngeen bàyyi tranquille, tata yi ngeen bàyyi tranquille, bu leen taal dara. Xam naa ni sax sama frère activiste yi yu may suivre dinañ ma nangul loolu, dinañ ma nangul loolu. Ñoom xam nañu bu baax. Ñeneen ñi mer moo tax ñu dem leen taal Dakar Dem Dikk yi. Bu leen taal Dakar Dem Dikk yi, ñaata chauffeur ngeen di yóbbu à la retraite ñoo xam ne seeni frère lañu, wala chômage technique? Ñaata chauffeur ñoo xam ne c'est des pères de famille? Boo leen taalee Dakar Dem Dikk yi yëpp, ñoo ñëpp dañuy toog seen kër, du ñu liggéey. Donc day mel ni ngay jël paaka di jam sa bopp. Soyons intelligents. Am na foo xam ne ay zone stratégique la ci révolution. Même fii Europe, révolution yu fiy am, am na ay zone stratégique yoo xam ne manifestants yi dañ leen di cibler, te duñu taal bus, duñu taal oto jàmbur, duñu laal dara. Te bu ñu laalee foofu, nguur gi day sentir. Boo leen ko defee, waa Touba def ko, ngeen jégal ñu ci seen ndigal yooyu ak ay titre foncier. Yëfi dof la, waxu dof la. Touba titre foncier la, ndigal sëriñ bi, yëfi dof la, yëfi dof la.
Un Sénégalais bu yeewu jamono ji xam lu ko war lu wax loolu. Def leen ko Touba, def leen ko Ndakaaru, léegi respect am Sénégal. Parce que xam ngeen lu tax Sénégal bu muy exister ba tey, déglu leen ma bu baax de, ñu texe ñii la ma citeel leen, ñoom ñëpp ñoo bokk mafia. Mais su ma waxee loolu, cela ne veut pas dire que sëriñ si yëpp la, parce que am na sëriñ yoo xam ne man dam leen jox cër, dam leen respecté, dam leen di bakkoo, di leen ndamoo. Des vrais sëriñ laa wax, waxuma ñenn ñi ñan la tubaab bi di wooyee marabu. Marabu mooy picc la boo xam bu tayal, noir blanc la. Dem leen Google image, tapé leen Google, ngeen def image, ngeen tapé marabu, l'oiseau marabu, di ngeen ko gis. Picc bu tayal la, pour mu yëkkati sa laafoom problème la. Tubaab dafa gis suñu sëriñ yi, ñenn ñi si ñoom nu ñuy mañeeroo ci population, buur buuru bi, ndong ndongaaral gi, di ñoddi xam-xam ak deret ak waaso. Ah, ci loolu ñuy jaar di exploiter population bi, nekk buur. Seen bool kese mooy tooy, seen poos kese mooy fees, ñooy yor jongoma yi rafet ya, kër yi rafet ya, oto yi rafet ya. Ñoom sax fu ñu toog da nga gis ku yor wantaay di leen ufal, da nga gis kuy bës seeni tànk yi, da nga gis ku lu ne la ñeen def loo lu ne. Mais bu intérêt askan gi menacé woo, du ñu wax, ñu toog. Ñooñu sëriñ yooyu, ñooñu duñu ay sëriñ, ñooñu ay këriñ lañu, ñooñu ay këriñ lañu. Ñooñu man waxuma dara ci ñoom, te pourtant kenn laa ci taalibe ya. Du ma nekk fi di wax nag sama statut taalibe, day mel ni damay rëy rëylu. Am na ñu may suivre fii nii, bu ñu dugg si woon sama kër, Moustapha yii di def live ci politique, di wax ak ñoom ci politique, keneen la ñuy gis ci baatin nag. Taalibe bu fees dël laa, alhamdulillah, même bu fekkee feesuma dël dël dël, mais wax dëgg Yàlla, bu ma nekkoon as bool, digg bool bi am na ñeex, am na lu ma xam. Damay jaamu Yàlla, damay génne asaka, damay woor, damay wérd, damay tudd suñu borom, dama koy wéetal, damay góorgóoru di jub. Loolu tax wax dëgg, wax dëgg ak nu mu tàng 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 méttiwut ci man. C'est dëgg. Donc sëriñ yooyu noonu ay këriñ lañu, këriñ, këriñ lañu, këriñ, ay këriñ lañu. Sëriñ yooyu noonu, ñooñu taxut may wax de. Ñooñu nag seen affaire mooy baa. Loolu tax Sonko arrangé wu leen, ci dugal leen ñooñu ci boolu système bi. Ousmane Sonko arrangé wu leen, ci système bi la ñu bokk. Am na si ñoom sax dañuy politique, ñenn ñi sax dañuy taxawal seen daayira jëbbal ko Macky Sall. Ñeneen ñi seen daayira yi laa la wax, lu koy tooyal, lu koy neexal, ci poosu état gi la jóge, ci poosu Macky Sall. Et que Ousmane Sonko, politique bu mu yor pour organiser tarixa yi ak cérémonie religieuse arrangé wu leen, parce que ñoom méthode ancienne gi la ñu bëgg mu continuer. Mooy lan? Ay cérémonie officielle, ay mallette di jaar ci suuf, mu am koo xam ne missionnaire la, chargé d'exploitation des mallettes de l'État vers le xalif. Ah, ku nekk boxoñ boxoñ boxoñ, roof ci poos, balaa mu egg ci xalif bi, mallette bi xaaw a woyof, xalif bi jël, après leneen ni mujjee ci jumaa ja, te lu du am traçabilité. C'est comme caisse noire ak caisse d'avance bala Khalifa Sall jotee ak gars yi. Nu mu amee ci politique, noonu la amee ci diine ga, jëmale ko ci politique bi, dem ci diine ga. Looloo tax dañoo déggoo lool, juboo lool ak sàcc yi nekk ci état gi ak ci gouvernement yi ak seen institution républicaine. Seen dëgg. Donc pour wax leen, en grosso modo, sëriñ yooyu dañoo dangereux. Sëriñ yu mel noonu dañoo dangereux te bugguñu liy jeex nag. Ay esclavagiste moderne lañ. Man du ma leen di wooye sëriñ sax, mais esclavagiste moderne. Te bu màggal jotee, gàmmu jotee, ñëpp dem seen kër yi, rang joxe adiya ngir seen turu maam yi ak seen sant maam yi ak seen xam-xam maam ya. Amuñu benn yërmande ci askan bi. Askan googu noonu ñëw màggal, gàmmu, bàyyi ordonnance, bàyyi yaay ak papa, bàyyi ay sœur yu ñàkk lépp ba di cagatu. Askan googu ñoom dañ koy wan gannaaw, di xool seen intérêt bopp rek. Saa yu ñu gëndee nag, boo leen di xeex am combat, ñoom ñooy dee di gënd di wax xale yi nañu dal. Du ma tudd seeni tur. Ñeneen yi seen déguisement yu bizarre lañu yor, doo xam xanaa sëriñ lañu wala ay koboy lañu, doo xam xanaa ricanteur la ñuy nirool Wala Michael Jackson bu ñu solo, doo xam xanaa ay docteur lañu wala ay franc-maçon lañu, doo comprendre ci lan la ñu bokk. Parce que ab sëriñ dafa am nu mu war a solo. Ab sëriñ du solu comme Michael Jackson, ab sëriñ du solu comme ab genre cowboy buy dem guerre, ab sëriñ du solu comme ab franc-maçon. Ab sëriñ ni Cheikh Ahmad Bamba lay solo, ni Mame Baye, ni El Hadj Malick Sy, ni Bunkunta Ndiassane, Limaamu Laay. Ab sëriñ yonente gi nu mu soloo, nu muy soloo noonu lay soloo. Kon jot na ngeen laaj leen ñoom ci lan la ñu nekk ak ci lan la ñu bokk. Lii nag junj la, te junj doy na ci borom xel. Ndaw bu am xel nag mooy wax ak yéen. Junj doy na ci borom xel. Laaj leen ñoom ci lan la ñu bokk ba di soloo noonu. Parce que communauté boo fi gis ci kaw suuf am na fu mu bokk, fu mu bokk noonu lay soloo. Waaw, waaye isbu tarxiya xaw ma tarxiya xaw ma isbu xaw ma, je sais pas comment, sikarkat yooyu akama bëgg seeni chant choral yi neex yooyu ñuy def ci xasida Cheikh Ahmadou Bamba yi. Mais ñoom xool leen nu ñu soroo, boo leen xoolee xam ne kii ab murid la, ab murid saadix la. Bay Faal yi xool leen nu ñuy solo, nu Ibra Faal di solo noonu la ñuy solo. Mais comment ça fait que rek ab sëriñ muy solu comme ab cowboy, di solu comme Rick Carter wala Michael Jackson wala ab genre franc-maçon? Ngeen laaj leen ñoom lan lañu, dëgg ngeen. C'est très important lu ma leen di wax ni laaj leen lan lañu laata sa ngeen di jël seen adiya. Des fois ngeen jël seeni alal di ko doon jox ab benn sëriñ boo xam ne da koy jël dugg ak yéen safara. Safara dafa am de, dafa am, gën na jege àjjana, te yéen ngi koy gis chaque jour boo leen génnee seen kër yi di dox ci dëkk bi. Safara dafa am, moo gën a jege àjjana nag. Sénégal safara la gën a jege àjjana, te bëri na si ñoom ñoo xam ne dañ leen di nax. Ay buur lañu yu ngeen di topp, mais du ay sëriñ. Kon sëriñ yooyu Ousmane Sonko da leen arrangé wu. Loolu tax ñun bu ñu waxee ñi ne booy Ousmane Sonko yi dañu manqué respect sëriñ yi, respecté ñu kilifa diine yi, dañuy attaqué kilifa. Yan kilifa diine la ñu attaqué? Nañ leen wax yan kilifa diine. Kilifa diine bu xam diine toog ci xaqiqa ak charia ak tarixa, kooku kenn du ko attaqué. Kooku man ñemewu ma ko sax attaqué, parce que xam nga lu tax ma koy ragal attaqué? Du moom en tant que nit lay ragal, wilaya lay ragal. Wilaya mbóot la boobu soxor boo xam ne man mun na yàq sama aduna. Mais su fekkee ku toog ci wilaya googu noonu toogul fu dëgër te dee tappale, lu ma ko wax dee dagan, te man maay màgg sa moom day wàcc. Man maay màgg, lu ñu wax njool màkk, maay njool màgg màkk, moom di wàcc, parce que dafa nax wilaya gi, daf ci toog nii rek mais gëmu ko, wala sa toogu ci, dafa toog ci wetu wilaya gi gëmloo ni foofu la toog, fekkee toogu ci. Kon dafa jot ngeen yeewu. Kooku noonu nag booy du ñu tiit di ko attaqué, te luñ ko mënti wax dara du leen dal. Ay waxu kacaw kacaw rek la. Yàlla du défendre fenkat ak wurujkat, tappalekat. Yàlla du défendre ab truand, ab manipulateur, ab pyromane, renégat, nihiliste. Yàlla du défendre kooku. Bu fekkoon sëriñ bu ma leen di wax ni amut, Baye Niass du ko wax, ndax Baye Niass ci benn waxtaanam wax na ko. Dafa wax taalibe na toog, na topp Yàlla soogu xool lu neex sëriñ bi. Doom na topp Yàlla soogu xool lu neex baay ak yaay. Yaay waajur na xool lu neex Yàlla soo ko topp lu doom. Mu ne bu mu waxee ci sëriñ, sa sëriñ na topp Yàlla soo ko xool lu neex taalibe, vice versa taalibe tam. Mu ne waaye ñu bëri ci sëriñ yi ay buur lañu sax wala ay yàlla yu ndaw lañu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Baye Niass a ko wax, audio baa ngi YouTube, dem leen ko déglu. Bu fekkee existé wut Sénégal, te jamono yu mu koy wax gënoon na néew ko léegi, léegi la gën a grave. Su fekkee Baye Niass loolu da ko doon wax te amut, wax leen ñu kon day kii bañ a tudd kaddu bi. Nañu waxante dëgg. Kilifa bu mel ni Baye, koo xam ne aduna bi yëpp la yëngal, moo Taxawu Sénégal wax ko. Kon lu may wax ni dafa am Sénégal, ba ci biiru njabootom sax am na fa. Donc bu ñu naxante, bu ñu naxante. Kon sëriñ boobu, kooku sëriñ boobu noonu ci système bi la bokk. Am na enseignant système bi, docteur système, avocat système bi, procureur système bi, magistrat système bi, ah, ainsi de suite, ainsi de suite, ba commerçant système bi, ah, opérateur économique système bi, businessman système bi, artiste Système bi sportif, système bi gis ngeen seen mbër yi fan yi ñoom ñëpp. Balla Gaye gis ngeen kaddu woom, am na benn partie sama benn live ma defoon dëmb, dinaa ko monter, ma doon wax ci moom ak ba sa nu mu tuddati moom Sa Thiès ak keneen ki nu mu tudd Lac de Guiers, ñàkk fayda ba bugg a dee. Tey bu ñu waxee défendre Ousmane Sonko, ñoom ñoo si war a jiitu sax ñoom, ndax xam nañu histoire Casamance ci biir Sénégal, affaire yooyu ñoo ñëpp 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 ci système lañ bokk. Mais bu ñu demee ba ruus, amuñu ruuskaay, xamuñu lu ñuy wax. Da ngay gis nu ñuy waxee seen wax sax du am, du sol maanaa, du yenu maanaa sax, du am silib, du am tubéy. Gis ngeen tontu Balla Gaye, ku nekk war nga far fu la neex, ay sangam nangam. Ñun amuñu lu ñuy toppee kenn, dañuy fen parce que combat yi mayatu leen dara. Ñoom ñëpp dañu nekk di saraxu comme warax, di topp homme politique yi comme ay nit yu warax yu xiif. Ñoom ñëpp ci système bi lañ bokk. Boo demee ci musique ba tamit, art bi, am na ñoo xam ne ci système lañ bokk. Boo demee ci culture urbaine bi, ah, artistes yi ñu ci gën a bëri, ñenn ñi ñu ngi ci biir système bi. Ku lim juum. Il faut que peuple sénégalais gi yeewu, ngeen xam ne combat bii nii yéen a war a yeewu, jël seen responsabilité. Ñu yeewu, man waxuma leen ñu yeewul, ñooy sama problème man, parce que yéen ñu bëre ñu may suivre fii, man ëpp ma leen xam-xam, xam naa leen bu baax. Sénégalais da ngeen bëre ay borom xam-xam, loolu moom Yàlla dimbala, mën a wax nag, mel ni Pape Djibril Fall, aaye mën a lakk kàllaama Kocc Barma, ruube, tappale, manipuler, di ñoddi xam-xam. Am na de bëri ñu loolu tax ñun ñëpp Sénégal ñëpp ay artistes lañu, ñëpp ay scientifique lañu, ñëpp ay beau parleur lañu, ay sophiste lañu. Ku dax wax sa morom ñoddi xam-xam ñu ne kii la, mais boo leen demee ba ca càppaandaw ga ci biir ñu vide lañu. Waxatuma leen nag ñenn ñi bokk ci système bi te nekk ci politique bi. Idrissa Seck, waa ji demoon julli fajar buntu Ousmane Sonko, borom xaaraankat beñe dugub bi, moom mi demoon xaaraan beñe dugub Ousmane Sonko. Ousmane Sonko il a bien fait, mayu ko beñe dugubam. Ay wor ay yeewu fajar di wëri ay beñe dugub kër jàmbur. Xam ngeen ni beñe dugub yóbbu ko fare. Ousmane Sonko loolu la xam, dafa xam ne kii xëdd indi ko fi, kii lu muy jël pour dem fenni suba lay wër. Manipulateur la, bëgg a gëmloo àdduna gi yëpp, Sénégal gi yëpp, que moom nitu jàmm la. Voilà, dafa demoon këri Sonko pour jàmm parce que le dëkk bi dafa nekk situation bu terrifiant sa nga moom mooy médiateur bi et tout ça, parce que ñoom ñëpp réunion nañu nan la ñuy def pour tëj Ousmane Sonko, waxtaan nañu lépp pour xool nan lañ ko war a tëjee et tout. Léegi moom nag dafa yaakaar ni léegi bu ñu tëjee Ousmane Sonko, après Macky Sall moom la quoi, Idi quatrième président, Idi cinquième président, Idi sixième président quoi. Toujours si rêve mi ak délire mi, ci loolu la ne nii. Triste pays, triste Idrissa Seck, triste dirigeant responsable politique, triste carrière politique, un vrai malfrat politique. Protocole de Rebeuss et de Paris. Sénégalais yi, boo leen nekkoon ay nit yoo xam ne kenn du leen font, war ngeen ko laaj, wax leen ko Idi, protocole de Rebeuss et de Paris, xaalis boobu tant que waxooñu foo ko dugal ak sa alal gi nga yor depuis boobu ba léegi foo ko jëlee, suñu nguur gi du ña ko jox. Nit da ngay am fulla, nit da ngay am fulla, da ngay am fayda, da ngay am jom. Respect yaa koy imposer sa bopp, respect yaa koy imposer sa bopp. Kon tey Idrissa bu leen yabee jusqu'à ce niveau, c'est parce que yéen a ko bëgg. Buy dem ba fajar dem xaaraani bañ a dugg buntu Ousmane Sonko, c'est parce que yéen a koy mel da ngeen ko gëm ba léegi, defe ne nit bu nite la wala ku baax la. Idrissa Seck du nit bu baax, maa ko wax, parce que bokk na ci lu leen sonal, bokk na ci sàcc yu jël seen alal ba seen plateau médicaux yi dara doxu ci, seen l'école yi doxuñ, seen université bokku, seen industrie yi doxuñu. Milliard, milliard, xool, 1 milliard égal 1000 millions. Ñoom ay vingtaine de milliards la ñu ràndal. Nan la ku ràndal vingtaine de milliards wala lu ko ëpp di ñëw taxaw mu ne la léegi man maa la war a jiite? Xanaa yow kooku noonu sa yaay soleil la la bootee? Xanaa ñun suñu yaay soleil lañ ñu bootee ba ñu war a accepter li ñu mel muy continuer quoi suñu kanam? Kon dafa jot pour que ñun ñu yeew, ñi xam ne Idrissa tappalekat la, seytaanekat, seetaane la, tappalekat, rambaaj la. Man lii laa am loo xam ne dinaa leen ko wax tey.
Di leen souhaiter un bon début de semaine, une bonne soirée avant tout pour tey, une bonne nuit pour ñoo xam dañuy waaj a dem nelaw. Et puis yàlla ñu passé semaine bi ci jàmm. Di leen wax ni dimbale leen ñuy wax ngeen jàllal message yi, parce que man luy motiver ndaw yi tey ba ñu jël seen responsabilité ci kanam Ousmane Sonko gi, dinaa triste torop, naa nekk ci misère bés bala ngeen seetaane ba ñii ñu laxas Ousmane Sonko, jaay ko doole, xañ ko élection yi, tëj ko kaso. Dinaa triste torop, damay ragal sax ma toog lu yàgg suur Sénégal comme nu muy dalee ñu bëre. Te wax naa leen, une élection sans Ousmane Sonko mooy vote du am, c'est-à-dire que ñuy voter du ñu bëre, taux de vote bi day wàññeeku, te loolu danger bu graaw la ci démocratie réew, danger bu graaw la. Wala gisee France nekk ci crise fan yii, gis ngeen France dafa nekk ci crise, c'est parce que ñu bëre voté wuñu, xamuñu lan mooy décision peuple. Quelques nit ñu dem voté ku ñu warul voté, mu falu, muy toroxal askan bi. Danger bi foofu la nekk, ci le fait que ñii découragé, demuñu voté. Te Ousmane Sonko bu nekkul candidat, patriotes yi bëri du ñu dem voté yi, du ñu voté pour kenn, en commençant par moi-même. Te élection boobu du saf xorom, du saf suukar, élection fen looy doon, yëfi tàppale lay doon, te dina am ñu bëri ñuy gelu, ñuy suur Sénégal. Bu ñu mënoon sa changer nationalité, dinañ ko changer ba Macky Sall dem ak ñu ko ñu bokk ak moom. Donc pour wax leen ne en grosso modo, jóg leen jël seeni responsabilité, jóg leen laxas takk jóg xeex yi, ndax dafa dagan, dafa dagan, tiyaaba rek ngeen ciy am. Ay gaañu dee ay yooyu teg leen ko fee, parce que dee fekk na la nga wér dëgër këj di doxi sa soxla, Yàlla laxas la yóbbu la sa bàmmeel. Ku warul dee ci xare doo dee ci xare. Am na yeneen xeex sa nga dee fa moo gën fuf nga tëdd sa lalu hôpital, surtout l'hôpital Fann ak yeneen hôpital yi nekk Sénégal, ñoom Dalal Jàmm, yoo xam ne kenn mësu fa am jàmm, nga war fa tëdd en tant que malade feebar di dee. Dee googu nga dee sax ci ay xeex combat révolutionnaire mel nii moo gën fuuf ngay dee ci l'hôpital yooyu. Te yéen ñu bëre ci yéen ku am feebar bu grave, boo fa demee da lay wóor ni doo ci gën. Gis ngeen artiste bi gaañu fan yi, ni ñu expliqué ni ñu ko négligé ba mu gaañu. Gis naa ay mbokkam ñu doon expliqué nu mu faatoo et tout ça, ci yan situation, ci ban contexte la deewee ak négligence bi. Réew googu mooy Sénégal, moom la ñeen ñi bëgg leen nëbb, moom la ñeen ñi bëgg leen détu, ñu ne leen fatalisme moo am. Fatalisme mooy lu xew nga ne Yàlla baax na, ndogal Yàlla la. Yàlla sax ndeysaan, est-ce que jéppiwuñu Yàlla? Est-ce que jéppiwuñu Yàlla? Est-ce que jéppiwuñu? Fatalisme baaxul. Peuple boo xam ne lu xew rek ñu ne Yàlla baax na. Ay nit dañuy def seen yëfi doomu xaraame, ay nit yu bare gaañu ci dee si ba pare ñi jiiñ ko Yàlla. Nañu bàyyi Yàlla ak yàllawam ak kawnuwam. Yàlla du def lu métti doomu aadama, du xañ doomu aadama lu baax. Daf ñu jox lépp xam-xam, jox ñu jëmm yu dëgër, def suñu suufi tànk yi pétrole, gaz, zircon, jox ñu ngelaw, jox ñu géej, jox ñu naaj, jox ñu lu ne. Après ñu lu métti rek ñu jiiñ ko ko. Nañu am rusukaay waay, nañu am rusukaay, bàyyi suñu borom bu ñuy jiiñ. Man lii laa am nag lu ma leen di wax pour tey, di leen wax ni na message bi jàll. Yéen mii nekk fii, laata ngeen di quitter, ku nekk na def 10 partage, 10 partage, 10 partage, mu dem ci compte yi ñëpp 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 ñëpp. Jeunesse bi mën a am conscience bu claire, bu net, clairvoyance ci fu ñu jëm. Ku nekk na def 10 partage, du leen coûter dara. Lii rek laa leen di ñaan ngeen def ko, ndax ñu nit lu ñuy def ni bu ñu sañoon sax duñu ci fekk, bu fekkoon Sénégal dox na. Wax dëgg Yàlla, jërëjëf et excellente soirée.